Sëñ Malick yor parasol, mu ngi lang ak ñun. Mu ne ah, jox naa leen alif.
Ah papa, waaw kon de mat na. Alif sëñ Malick mu ne moom alquran ji yëpp mën nañ ko dugal ci ayatul kursi, ayatul kursi bi ñu delloo ko ba ci Allah, Allah ñu def ko ci alif.
Sëñ Malick.
Waaw, mu ne ma alquran ji yëpp benn xaraf la.
Mooy alif.
Waaw. Gaa yi dara fa de.
Gaa yi.
Ah, dégg ko.
Tegi. Li mu wax nii. Tegi.
Mais malheureusement nag Sénégal xamuñu ko. Loolu rek moo ñu sonal. Ah, xam nga xaw ma ko xanaa ñi nab nabi ngay wax.
Ndeysaan.
Mais ba nga xamee ne lënt bi nag, lënt bi ma leen doon wax am na ci diggante ñi yittewoo di yër futuhatul makkiya ba mu tuddee xatmul wilaaya ci maqaama boo xam ne ci yonent Yàlla Isa, xam nga yonent Yàlla Isa xatmul wilaaya fi.
Xatmul wilaaya.
Waaw. Fa laysa waliyun ba'dahu bil mashi'ati. Wali dootul am ci ginnaawam.
Bu ñëwee.
Boobu la gaa yi foogoon ne moom la Cheikh wax naan Cheikh nee na mooy xatmul wilaaya te am wali yu am ci ginnaawam ba moom Cheikh moo ne ku jàpp tariixam wali ñu ne déggu leen wax bi.
Dégguñu wax bi de.
Waxul boobu de, boobu Seydina Isa moo ko moom. Ak ma wël xatmul wilaaya boo xam ne maqaamu Muhammadul Mahdi la radiyallahu anhu bokkul. Muhammadul Mahdi, Mahdi bi ngeen dégg moom it xatmul wilaaya la fi.
Muhammadul Mahdi.
Ak xatmul wilaaya boo xam ne nag moom Ibn Arabi boppam lay wax. Su fekkoon ne maanaa yi ñoo bokk kon du lim.
Du limu.
Kon nag xatmu bu nekk ak la muy firi. Fokk nag wilaaya pour mu des fi ñu xam ne xatmul wilaayati ak xam façon yi xatmu yi am. Moo tax nag pour dindi lënt lënt boobu am moo daal di leeral nag façon wilaaya yi am njëkk, wilaayatu baatina ak wilaayatu zahira. Boo ko waxee nga xam ci ban xatmu nga da waxee.
Donc guddi gi xatmiya la wala katmiya?
Katmiya la, waaye balaa ngaa dem ci xatmiya da ngay dem ba katmiya, da ngay xus kat xat moo tax borom mun yo indi xatmiya bi jàll nag.
Xatmiya ba pare door dem ci
Nga daa raw sant si.
Waa kay.
Waaye maqaama bi maqaama katmiya ci guddi gi la ko jotoon.
Waa kay.
Xatmiya nag moom.
Jotoon na ko ca Tamxarit wa fil muharrami gada xawsan rachid. Léeg-léeg ma dégg ko naan ci digg benn bis la ko jot, du dëgg. Ah ok. Wa baada shahri wala nirtaqa ila maqaamil aziz al muntaqa. Nga xaw ma maqaam ne maqaamil maktuumi lay wax de. An kullil wara si wan nabi même Cheikh xamu ko.
Al katmiya moo ko doole al xatmiya.
Bokkuñu. Dégg man la Cheikh xam ko, xam bi nag Cheikh xam na ko ci la ñu naan. Waaye katmiya léeg-léeg yaram mi tàng mooy maa ngi ak maqaama boo xam ne bokkul ak bi ma leen waxoon.
Cheikh.
Waaw, boobu mooy kat bii nag.
Da koy
Bokkul ak bi ma waxoon. Àgg na ci kaay foo xam ne ku lor sama taalibe bi Yàlla rékki sa wilaaya ak koo doon. Loolu ci kat mi la dellu, delluwul ci xat mi ya. Mu ne wilaaya foo ko dégg mbiru baatin la li nga seq suñu borom. Ne Cheikh mu ngi fi, mu ngi fi collaborateur. Wilaaya ñaari xaaj la. Am na wilaaya boo xam ne dafa daj addina bi làmb mboolem mbindeef yi. Bu boobaa yëfa sax wali la. Ah, ndax mbindeef mu ne am na loo seq ak xadara suñu borom. Bu boobaa Iblis wali la. Foo ko teg mu ne suñu borom moo ne wa rahmati wasi'at kulla shay. Iblis ne leen ci gaa yi laa bokk di wali la wa ana shay.
Waay Samba.
Dégg.
Moom Iblis.
Waaw, nga ne la day werante kibaar aarif yi di leen daaneel ci maarifa, moo tax woote maarifa bëriwul njëriñ. Daa Iblis aarif la, Firawna aarif la. Nga ne dañ wasifa ci Tiwaan Cheikh Abdou Aziz wasifa suba la woon. Mu ne maarifa mooy lan? Maarifa am na lu ko gën. Ñu ne lan mooy ragal Yàlla. Te loolu la gaa yi xeeb. Gaa yi ñu ne boo xamee Yàlla waratoo ragal Yàlla ba ah. Wala.
Li kullin wijhatun huwa muwalliha. Mbindeef yëpp ko am, ku ne am nga anam ci suñu borom.
Anam.
Suñu borom nag moo la ko méngale. Moo boobaa ñëpp waliyu ne waliyu boobu taxu may jóg. Maa tax fallaahu waliyul kulli, Yàlla moo méngoo lépp, wal kullu waliyu la, lépp méngoo Yàlla, nga xam ko nga ñàkk xam. Wala nga dégg mu naan walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard tawan wa karhan. Wilaaya boobu du dog mukk, ndax am gi nit ñi am suñu borom moo leen tracé, bu ko roccee ci ñoom it suñu borom a fi. Yajibu lillahi wujud, lu war nag du dañ. Ñun comme suñu wujud bi nag du waajib, moo tax mu ñu koy débranché. Mu am beneen xeeti wilaaya, kooku martaba la moom. Jàpp mbindeef benn day am benn mbindeef ci biir mbindeef yi boo am may bu gaa yi amut, kooku moom ñëpp bokkuñ ci. Kooku la laay jël junju wa zalika fadlullahi yuti man yasha. Loolu ngëneel suñ borom la, moo koy jox ku ko neex. Wilaaya boobu nag nga xam ne cër la, ñeenti xeet la. Wilaaya boo xam ne dafa matale làmb képp ko wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah te mu sell ci yow, kooku mooy baatinu wax ji, mooy nga sell jëm suñu borom mi nekk kenn, di jottali ko ci bëbb yi muy bëbb jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am wilaaya boo xam ne dafa sax waaye ñeel jëmm yonent bi bàyyeekoo ci jëmmam wala xaqiqatu muhammadiya, ci wàllu nangu gi muy nangul nangu bu sell, moom rek moo mën taataan jële ci suñu borom. Boobu wilaaya kenn fekk ko ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu boobaa kenn du ko melal foofu fu ko yonent wax. Yonent ne lii ñeel na ma maa la ànd ak buur Yàlla waxtu jamono boo xam ne laa yasuru ni xajoomu fii ca moom malakun malaaka muqarrabun buñ jegeel Yàlla, wala nabiyyun du caagin ku ñu solo mursalun ku ñu yónni Yàlla rek. Sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jiite loolu, boppam dugg ci biir wax jooju mu wax, même moom bu boobaa dootul am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, te du nabi mursal kooku day fàtte bopp.
Nabi mursal.
Moo tax mu ne mu ngi ci biir wax ja. Boobaa nag dara dootu fi des. Damiru mutakallim bi mu fi wax ne laa yasauni moo junjaat ne lam fanaaw fanaaw baqoo baqaaw bam fi des na. Yonent sañul fanaaw fanaaw rek kese bu baax, moom bu fanaaw rek bu àndul ak baqaaw àddina tukki, ndax moo ci àddina bi.
Wallaay.
Moo tax mu junj la baqaaw bi fu mu nekk ci xadis bi,
Damir.
mu dem ca mantiq ne saalibu mujiba saalibu day am jumla boo xam ne day dàq ci mantiq. Moo tax mu dugalaale boppam ànd ak nag des fi ba léegi. Loolu lu jafe la. Loolu mooy baatinu xaqiqatul muhammadiya. Baatinu xaq muhammadiya mooy la hadiya.
Mooy la hadiya.
Qul waxal yow yonent bi, huwa moom yonent bi allahu ahad.
Góom.
Ah, damir fokk ba am fu mu dellu te maskuur lay doon. Xul kuñ fi tuddagu
Waxaguñ kenn.
moom rek xul.
Yonent bi. Kon bala ñuy tudd Yàlla faaw ñu tudd ko moom.
Ah, doo dem di foog nga jàpp. Annabi awlee bil muminina min anfusihim. Waxul Yàlla awlee bil muminina min anfusihim.
Moo ne am na ñuy wax naan nag qul wala ahad mooy carte d'identité Yàlla
Man ñi woote maarifa dara xamuñu
Ah, Yàlla dina am carte d'identité.
am na ñu koy wax di.
Ah, wóorul nag. Ñun ñu xam ci carte d'identité dañ naan kañ la judd.
waaw waaw.
Yàlla ju amul kañ la judd. Kuy baayam Yàlla amul baay. Yaayam Yàlla amul yaay. Yooyu ay safar lu jamono rek la.
Ñi woote maarifa dara xamuñu ko dara. Dara.
Waxul foo li xalqi bila misaal. Ak kon nag bu ko wala tadribu lillahi al-amsaal.
Bilaal
Carte d'identité mooy ko comme ko mën a identifier.
Waa kay bay ah baat bi mu firi bopp.
ident.
Dafa mën a identifier.
Am wilaaya boo xam ne baatinu nubuwa bi la, te lim nekk yonent ci biir nubuwa bi waliyu la ci. Loolu mooy lan jottali gi muy jottali atte sharia yi di ko feeñal. Kooku mooy li tax ñu yónni ko ak dëggu gi mu dëggu. Kooku xaarul nag ba nubuwa gi soog a ñëw, dëggu gi moom ba mu juddoo rek la ñëpp dégg lu mu wax noonu la, ba tax ñu tuddee ko lemiin.
Sallallahu alayhi
Xatmu boobu nag nañ di def ci Limaam Mahdi lu mu wax noonu la. Mu am wilaaya boo xam ne baatinu risaal la, ba baatinu nubuwa bi baatinu risaal la. Li mu nekk yonent Yàlla tëjee martaba boobu ci biir kenn ci gaa yi mooy feeñ gu mat ga muy feeñ ci benn jëmm, dootul feeñ ci ginnaaw kenn ci ginnaaw ni mu feeñee ci kooku.
Risaala moo dellu ci xatmi.
Ñaar yëpp day am xatmi.
Ah.
Moom xatmi nubuwa am xatmi risaala, ñaar yëpp am nañ ko. Foog nga xam ne xatmul wilaaya yi ñuy wax, buñ ne Mahdi yu xatmul wilaaya bu nubuwa bi la wala bu risaala bi, yëpp waxaguñ bu Cheikh. Loolu moo tax mu koy leeral, day bañ. Boo yëree téere tabaqaatu Sha'raani da ngay gis mu wax ne Seydi Ali Wafa doom ji woote loon na ko ne moo yor xatmul wilaaya ci.
Seydi Ali Wafa ci boppam.
Waaw, te day moo xam kenn mënu ko firi nag. Waxam kenn mënu ko firi.
Seydi Ali Wafa mooy kan?
Ponkal ci ponkal yi. Léegi nag suñ ne la moo xatmul wilaaya noo ko dajjee te mënu firi waxam.
Ci ponkal Cheikh la wala?
Déedéet, moo jiitu Cheikh. Ah, mu ne ñi nga xamee ne Seydi Muhyiddin Ibn Arabi wax na ko, moo njëkk a siiwal baatu wahdatul wujuud yi ba gaa yi wax ne yëfër la. Ba mu koy leeral nag dafa saaraat. Boobu la Cheikh mu ne gaa yi du saaraat mukk. Xam na loolu kenn du ko wax. Yàlla tere nga koy bind. Wali bu nekk am na luñ la sanctionné ba mun a toog ci xatmul wilaaya bi. Ku ne da nga am la wax luñ la sanctionné. Xatmul wilaaya wahdatul wujud lu sax dàkk ci wali yi nga xam ne ñu ngi jottali ko ci xutbu am arab, moo tax ngeen wax yow xutbul wujud, Cheikh du xutbu jamono.
Wujud.
Min ladun aadama ila nafxi fi suur. Wahdatul wujud mooy li am yëpp benn rek la. Loolu nag soo ko waxee kàttit kàttit noonu yëfar ngay nekk. Ah, am naa am nga di te ñeme wax ne Yàlla nga, ñeme wax ne Yàlla la.
Tigi.
Ah waaw, ëpp naa wax soo.
Bi dafa kéemaane. Kéemaane na.
Ah, moo tax ñu déggoo ñu ne dafa saaraan ca wax ne Yàlla rek fi nekkoon, bind ci leeram yonent bi, ñun ci leer yonent bi, kon xaqiqatan moom rek moo fi nekk. Waaye dee su ko wax nag ndax day andi lënt lënt ci bopp nit ñi. Soo ne man maa Yàlla mooy waruma julli, waruma woor, waruma nangam, ñu ne boobaa nag da nga saaga Yàlla, wax nga ne charia bi mu indi foo tax mu indi ko. Yaa kat moo tax nag mu ne bal rubbama yakunu adamu ifsaa'iha fi al-awliya al-kaamilin bi sababi ghalabati nisbati al-wilaayati nubuwwati ala zaatiyati. Moo tax ñu toog ba Ibn Arabi ñëw ñu soog a siiwal wahdatul wujud, ci fekk am na wali yu mat yu ko jiitu. Mu ne boobu wilaaya gi féetee nubuwa gi moo not seen wilaaya gi nekk seen jëmm ji, moo tax ñu mën ko naj. Loolu nag mooy jëmmi dëppoo, mooy jëmmi jage xadara yonent bi. Kullun muyassarun limaa xuliqa lahu. Wali yi kenn ku ne maqaam ba nga toll na la Yàlla jàppandal. Moo tax Cheikh mën a téye boppam, du wax yenn yi.
Waaye am na ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp.
Ah waaw, dëgg mun la dafa saara.
Loolu lu ko def ñàkk am sëriñ la wala?
De am na sëriñ, waaye nag maqaam boobu moomul mënoo ci dara, foog nga drapé mooy feeñal ne moom maqaam bi ni ñu koy feeñale ci bis bi. Yonent buñ dem nga wax ne lii moo téye ma mën leen safaatul kubra.
Tigi moom rek moo yore wax.
Waaw kay, fii ci àddina la Yàlla leeral lépp ci ku dégg martaba yëpp dajee ci suñu yonent bi, ñu nase ko nag mu nekk ci suufu jant nu buwa. Moo tax wilaaya gi feeñuloon. Nubuwa gi ak risaala bi yëpp ñu tëj ko ci moom. Léeg-léeg nga dégg kolosaar bu ne yonent bi dafa wax ne laa nubuwwata ba'di, waaye waxul laa risaalata ba'di. Jàng am na riwaaya indi wala risaalata ba'di.
Ñaar yëpp am na.
Ah waaw kay. Ah, moo tax mu ne ñaar yëpp ñu ngi ko kaste ci moom. Mu des nag ci martaba yi li des mooy wilaaya gi. Yàlla bëgg a cëral xeetu yonent bi ci wattu xatmi gi ci li des ci martaba yi, xatmi bi dugg ci nag moo koy couleur. Te njëkk yenu martaba xatmu mooy Seydina Alioune karamallahu wajhahu.
Seydina Ali.
Waaw, xatmul xilaafa ci la wax. Xulafa rashidina moo xam nga waxaguñ bu Seex ba léegi. Waa kay ar-rashida.
Rachida.
Ne yeneen xalifa ak seen ginnaaw.
Waxoon nga ko sànq Rachida.
Na mu njëkkee woon feeñ ci maam Aadama alayhi salaatu wa salaam. Yàlla ne ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa, danaa def ci suuf si xalifa. Boobu li Seydina Alioune tëj.
Rachida.
Ñu ne waaw, ban njëriñ moo nekk ci ñu jiital xatmul xilaafati ci xatmu maqaama yi ci des? Mu ne ndax xilaafa ko xilaafa maanaam risaala la, ci yonent bi nañ doon ne seen xilaafa bi ni ko Yàlla yaxalee ci yonent Yàlla Daawuda ala nabina alayhi wa alayhi afdalu salaatu wassalaam. Yàlla ne ko inna ja'alnaaka xalifatan ay rasulan, foofu loolu lay firi.
Rasulan.
Waaw, am yonent la, ok.
Rasulan.
Kon nag xat moom mooy topp ci xatmu nubuwa, mooy ak bu xilaafa ñooy topp ci xatmu risaala ci martaba imaama nag kooku xat moom ci doomam yi lay nekk radiyallahu taala anhu.
Moom Seydina Ali.
Waaw, moom la Sidi jaawale nag di wax imaam bi 12 di dem ba mel ni yahud yi naan ñooñu ay maasuum leen, dem ba wax ne ñoo gën yonent yi. Wilaaya xalu ci bopp bu tuuti. Law kushifa wali haqiqatal kashfi la umida. Buñ la wanee wul yu dëgg.
Bopp bu tuuti bi zaahir
Déedéet, baatin kay bopp bu tuuti kay teewul bopp bi fees del.
Ñu njaay daan wax naan kii boo gisee bopp bi xam ne
Waaw, moo tax sëñ Malick ne ma diw ku yeewu la, waxuma yeewu bëri dee nelaw de, waaye jar dafa yeewu jar. Ah, ku mel noonu dootu feeñ ci ñoom. Fukki imaam yeeg ñaar bu jeexee jeex na. Du tee nag ñu ne am na ci ñeneen waaye duñ mel na kooku. Xatmul wilaayati zaati yi nag soog a ñëw.
Xatmul wilaayati.
Zaati yi jëmm bokkul, du nubuwa, du xatmul wilaaya nubuwa, du xatmul wilaaya risaala, du xatmul wilaaya xilaafa. Kooku nag fa la wahdatul wujud di feeñee dëgg-dëgg. Kooku la Ibnu Arabi moom.
Moom la moom.
Waaw kay, moo tax ci téere mi wahdatul wujud la ci indi ba mu doy sëkk.
Moom kon bi fi mu tolloo rek la doon wax.
Waaw, moo tax ma la leen leeral bu leen jaawale bu Cheikh bi bokkul ak benn. Moo tax moom mu wax ne summa yaxtimu wilaayatu nubuwa alal mahdi. Moom Ibnu Arabi mu ne Yàlla wilaaya nubuwa ci Limaamu Mahdi leen koy mottale. Nekk ñun soxla nañ Limaamu Mahdi ndax jeeg yi am ci jamono. Mu ne allahumma qarrib zamanu, Yàlla nga jagaleel jamono Limaamu Mahdi ndax tooñ yi fi nekk fee dellu suuf si mu jëlee ko fi. Mu soog a indi nag wilaaya risaala, wilaaya bi nga xam ne ci yónni gi ñu yónni yonent yi, kooku ci yonent Yàlla Isaa la koy tëjee. Moom wilaaya boobu lay tëj. Su ma yaxtimu wilaaya ala xaatimil awlaad, wilaaya bi nga xam ne ki mujj ci doom yi juddu ci kaw suuf, kooku dafa am juddoom ca Siin lay doon. Bu juddoo nag kenn dootu mën am doom, ñëppay jël mbër.
Ñuy plan war nañoo.
Waaw, ñu ngi koy wootal, moom mooy danger bi. Yàlla loo bëgg mu defal la ko ak lu mu bon bon, ñu ngi koy wootal fi mu ne, te xamuñ ne jarul wootal, dañ àgg jamono boo xam ne kenn du jur doom.
Waaw, jërëjëf, waroon nañu tey.
Dëgg la.
Yàlla rek mën planning. Wala yu boobu juddoo Siin na nga xam ne muy mujj ci doom yi, su ko Yàlla reyee moom mu julli ci jamono, ñi fi des ñoo bàyyi mi ñooy yem. Dootuñu daganal lu dagan, dootuñu xaraamal lu xaraam. Kenn ku nekk la sa yaram laaj ngay def, bànneex bu àndul ak xel, du ànd ak sharia. Ci ñooñu rek la bis penc ci taxaw.
Dina ñëw de.
Ñu ngi ci yoon bi bu baax. Nee na ak wax yeneen i aarifina billaah yoo xam ne suñ ko topp day gudd, waaye ñoom ñëpp seen wax yi dafa mujj la jël wax ji, ndax ñoom kenn ku ne xatmul wilaaya ba ngay wax bokkul ak sa morom. Kooku di mujj juddu nga xam ne bu juddoo kenn duutul jur doom, am na Seex bu jigéen. Comme mooy xatmul awlaad nag, Seex day njëkk génn mu soog a génn.
Si Yàlla mën a affaire. Borom moo mën affaire.
Maqaam boobu nag kenn nañ ko jagleel koo xam ne xolam ci yonent Yàlla Siis lay tollool. Seydina Arabi daal dem ci fusuus. Téere bu naqari fi.
Fusuus.
Fusuus moo gën a naqari futuhaat mag.
Fusuus, fusuus mu mooy tekki?
Fusuus mooy njong njong yi ci jaaro yi.
Ah, njong, waaw, njong.
Fas mooy mufrad mi, fusuus mooy jam ji. Kookoy mujj juddu ci xeetu doomu aadama, mooy yenn secret yonent Yàlla Siis. Ginnaawam doom dootul am, moo tax yéen mooy xaatimul awlaadi. Boppam mook seexam bu jigéen bu seex bu jigéen bi génne ba tànk yi génn rek, bopp bi tolloo tànk yi.
Làkk chinois lay làkk. Mais soo ko dégg na ngeen wut xam-xam ba siin. Nit ñi sëy te duñ mën a jur doom. Moom su ñëwee day woo nit ñi ci Yàlla, waaye kenn du ko wuyu. Te suñu àllaa ji baax na de. Àllaa ji gay bañ ci xadara moo yor yëf yi de. Ii nee na bu ko Yàlla reyee ak julli yim tollal jamono, ñu fiy des waxoon na la ko dañuy mel ni ay bàyyi ma. Ñooñu taxu ñoo jóg. Am na téere waxoon naa la ko bu ñu xayatul islam ne nit ñi dañ toog 100 at kenn du julli. Ñooñu ci la bis penc ci taxaw ci ñoom. Ki ko doon salaana arif billahi Seydi Ahmad Ibnu Ahmad Ibnu Rum Zubaydi nee na na nga xam ne li lim ci jublu ci xaatimul awlaad mooy xaatimul wilaayati. Xaatimul wilaaya bu mutlaq bi nag kooku yonent Yàlla Isaa la, moom bu fi jógee fa laysa waliyun ba'dahu bil mashii'ati.
Kon kii xaatimu awlaad bi mooy mujj, mooy njëkk yontu Yàlla Isaa koy mujj.
De moom foofu la coow li nekk. Ñu ne ndax day bokk ak moom jamono. Dañ ne ginnaaw wali du am, waaye ku yoroon sa wilaaya bi mu fi nekk dangay ko yor sa wilaaya, foofu la lëj-lëj bi ne. Moo tax mun la wax yi ñu wax fii dafay andi lëj-lëj. Bu ñaareel bi nag tudd na ko ci barab yu bari ci moom Ibn Arabi ci ay waxam. Te boo seetloo li mu nettali, boo ko toppee mooy li nga doon laaj, nee na wax bi doo ko mën dégg. Kon nag la mu waxoon ca bopp ba ne gaa yi wax ci xatmu wilaaya andi nay jafe-jafe. Ñoom ñi ko wax waa ji lëndëm na ci bopp nit ñi. Bi nga xamee ne nag xaatimul awlaad mooy yenn secret yoon ci Yàlla siisu yi, kon fokk na bokk ci wëlu yi. Te su xasee bokk ci wëlu yi, beneen nit dootul judd, ndax wax ne ne yoon ci Yàlla Isaa bu ñëwee beneen wëlu dootul am. Ñu ne mbaa kon moom du nekk xaatimul awliya, te mbir mi demeewul noonu, ndax moom ba muy am wilaayam boobu yonent Yàlla Isaa wàccagul, wala boog buy feeñoo wilaayam day fekk yonent Yàlla Isaa wàcc ci jamono jooju, wala jamono ñi des ci ginnaawam ci nekkoon jullit. Kenn nag ginnaawam moom yonent Yàlla Isaa kenn dootul am wilaaya, moom mooy xaatimul wilaayati al zaahirati nag. Moo tax léeg-léeg ñu wax xaatimul xilaafatil uzma, kooku kenn lay doon, ndëggu ma nga nekk ci ndëggu maam Aadama, kooku mooy Seydina Mawlana Ali karamallahu wajhahu. Léeg-léeg ñu wax xaatimul imaama, kooku ci doomam yi lay doon radiyallahu anhu, niñ leen ko waxee woon. Foofu matuk feeñu imaama gi neen wax ne waxuñ ne imaam dafa am seen ginnaaw de, matuk feeñ nga. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci maqaam bi nga xam ne benn maqaama féetu ko kaw bul martaba nubuwa. Waaw, léegi ñu laal Seex nag.
Moom la Cheikh moom.
Boobu mooy maqaama bi gën a kawe ci daraja qurbaani baatin bi njagoo. Te xamuñu laal bu Seex de. Boobu ñu néew koy am ci xut bi nga xam ne ci maqaama yonent bi leen jële ci àtte ndonn bi ñu ko doonee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jamono bu ne lay am, ni mu jëddit mel la mel. Te jàng jafe.
Jàng jafe.
Soo déggee yonent bi ne bopp 100 at ne danga am mujaddid, da nga foog ne benn lay doon. Léeg-léeg jamono ñëw ay mujaddid doon am yu bëri, waaw. Dégg nga moo tax mu ne maqaam bii ma wax dañuy foor foor kenn jagoo ko. Moom la xutbu bu siiwa Abul Abbas Siiti daal di junj ne foofu kon du kenn. Ñooñu umana ullaahi, ñooñu ñu wóolu suñu borom fi xalqi ci mbindeefam yi. Waxum ñoo nu joomun ay biddew leen ba da doy feeñ neen li naa si ñeel nit ñi fi laylati zulmati ci guddi lëndëm. Li lay xamal ne du kenn, ida xaaba bu fàddoo naj mun benn biddew, laaxa feeñ naj mun beneen biddew remplacé. Wa hakaza noonu rek la ila axir azmaani ba ci mujjug jamono yox dul ahibati caqu soppe yi. Ñi yëg ci maqaam boobu dañuy wutanti. Maqaam boobu nag ñi ko wootee bëri na. Seydi Ali Ibnu Wafa bi mu woote boobu la, moom moo ko askane baayam Seydi Muhammad. Ñi ko déggul nag foo ne boobu cheikh bi la wax. Moo tax Limaamu Sha'raani wax ci tabaqaatam ne maqaama xatmiya bii Seydi Ali Wafa wooteel na ko baayam. Li lay xamal ne du kenn nag, am na yeneen wali yu dëggu ci seen xaal, ñoom it woote neen ko. Kon nag li feeñ jamono bu ne am na xatmu. Lu demee ci téere bi Xulaasatul Asar ci tat ñuy wax ci mbiru Limaamu Xasaasi, ñu ne borom te wali boobu yéegoon na ci maqaama xatmiya ci jamonoom. Gis neen ci mbindam ci.
Ci pegg téere bi ñuy wax Risalatul Arif Billahi Salim Ibn Ahmad Cheikhan Baalawi, mu tuddee ko Shaqil Jaybi fi maarifati rijalil xaybi. Bokkul ak seen bu lasaraar bi nag. Tracé rëy. Mu ne xatmu boobu nag jamono bu ne day am kenn koo xam ne ci moom la Yàlla tëjee wilaayal xaasa, wilaaya bu jagoo bi, te mooy Cheikhul Akbar Ibn Arabi al-Hatimi. Kon nag xamee nañ ci ne xatmu ya martaba la boo xam ne suñ borom moo koy joxe, kenn ku ne dana ci wàcc kem talaay waxtoom ak jamonoom, loolu du dagg abadillah bari ba feeg muy am ci ñu des ci kaw suuf di wax Allah Allah. Yonent ne bés penc du taxaw mukk feeg am na ko wax Allah Allah.
يرددون بأصوات وألسنة الله الله بالأصوات بيانا.
هذا الحبيب
سليل الخطب عثمان وعيد عصرك يرددون في أذكار وألسنة الله الله بالأصوات بيانا.
هذا الحبيب
سليل القطب عثمان وعيد عصرك لا سيما عند عصر في العروبة إذ للحضرة الشيخ يأتي الفيض فتاة.
هذا الحبيب
سليل القطب عثمان وعيد عصرك طالب شيخ وقتاته لا سيما عند عصر العروبة إذ للحضرة القطب يأتي الفيض فتاة.
هذا الحبيب
سليل القطب عثمان وعيد جانب شيخ وقتاته لا سيما عند عصر ابن العروبة إذ للحضرة القطب يأتي الفيض فتاة.
هذا الحبيب
سليل القطب عثمان
جانب
يرددون بأزمات وألسنة الله الله للأصوات بيانا.
هذا الحبيب
سليل القطب عثمان مصطفى شقي أولئك القوم أصحاب الرسول وأصحاب التجاني وأصحاب ابن عثمان.
أولئك القوم
وأصحاب الرسول وأصحاب التجاني وأصحاب شقي أولئك القوم أصحاب الرسول وأصحاب التجاني وأصحاب ابن عثمان.
أولئك القوم
أيوة أصحاب الرسول وأصحاب التجاني وأصحاب ثاني أولئك القوم أصحاب الديانة أصحاب المكانة أصحاب ابن عثمان
أولئك القوم
أصحاب الديانة
أصحاب
التجاني
أصحاب
أولئك القوم أصحاب الديانة أصحاب المكانة أصحاب ابن عثمان
أولئك القوم الرسول
وأصحاب وأصحاب
التجاني.
يا ربي فاشهد بأني قد أحبهم حقيقة واتخذت الكل إخوانا.
أولئك القوم
أصحاب التجاني وأصحاب ابن عثمان.
Waaw, jazakumullahu xayran.
Amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Hadi.
Jërëjëf.
Dégg naa am na bandi bu taxawal ni way Cheikh, sëñ Hadi way Cheikh
Waaw.
bëgg xaalis keneen ko fa nekkoon tax mu ne waaw bàyyi leen li ngeen di way, sëñ Hadi dafa mandi woon, yéen nag da ngeen di mandi mandilu, sëñ Hadi mosta mandi.
Yaa di man.
Waaw, booba daam ku muy neexal rek gëmul Cheikh
Kooko bon.
te day may wérd nag.
Waaw, ñoom amul dara.
Ah, dog na booba la dog su fekkee mas na jokk.
Bo.
Sëñ Hadi bu nee ci xaal kay du ko bind. Sëñ Hadi ci wëlu yi gën a mën a téye seen xaal la bokk. Moo tax ñu bari xamuñu wilaayam sax. Ah waaw kay, nga naan sëñ Hadi dafa mandi.
Radiyallahu taala anhu.
Sëñ Hadi li mu way yëpp Cheikh ko wax, maamam ko wax, loolu ci mandi si do ah bëgg koo neexal.
Wallahi wallahi dara dara.
Kon nag dog nga ci Cheikh, kooku la gënal Cheikh.
Wallahi.
Waaw, ne ci xaal moom mooy kuy fen ko.
Ah waaw, Alaaji Abdu de sëñ ponkal la.
Sëñ bi na ko wax waaw.
Mu ne yéen bu ngeen bu ma waxee lu leen neexul ngeen sëñ bi dafa ne ci xaal. Xanaa xaal mooy fen léegi nag.
Ñëpp
Ah loolu lay firi xaal kay bu nekkee ci xaal wax ji dañ ko war a sànni. Ki ne ci xaal kay mooy wax dëgg, wax jooju jarati.
wallahi ñëpp wax na lépp.
Ah waaw, ci ku xam. Mais malheureusement nag ña ko waroon ñu ëpp kenn xamul ci li muy wax. Mu ne nag ba keroog mu ñàkk a des ci kaw suuf koo xam ne Allah Allah, ndax martaba yi nga xam ne suñ borom a koy joxe du wéet mukk, fokk moom ñu ko taxawee ba keroog aji taxaw ju mujj ji ñëw mel ni zéro mi nga xam ne mooy wattu martaba chiffre yi.
Zéro.
Zéro moo wattu chiffre yi yëpp. Ñu xam mathématique ñoo ko xam.
Te da nga naan te da nga naan dara.
Zéro.
Ah waaye ñu mënul firi ñooy wax dara.
Ma ne da nga naan dara.
Al adamu
Al adam
mooy dara neen, waaye as chiffre kañ du firi neen.
mooy dara, waaw. Chiffre, waaw.
Fa la tubaab yi sàccee baatu chiffre.
Chiffre. Chiffre.
Waaw, siin bi saadi ñu ne chiffre bi saad, ñoom ñu ne chiffre.
Tubaab bi ñoom dara jaaxal.
Comme siin rek. Ah waaw, de xamuñu cër bi moo tax xamuñu saad mooy lan. Ni zéro wattoo adat yi moo tee adat yi fay. Moo tee soo jëlee un boo dolli zéro muy lan, nga dolli beneen zéro, nga dolli beneen, nga dolli beneen, 10 000.
10, 100, 1000, 10 000, kana zéro.
Gis nga ko, zéro mooy yëf yi, moo aar yëf yi. Kooku nag noonu la waa ji nga xam ne noonu lay mujj mel nag.
Lépp ci zéro bi la ne.
Te kooku ci leen di faje aajo yi, jëf yu baax yi ci lay matee. Te moom mi bind téere bi mu ne moom mos na fi dëgg-dëgg wàcc na ci, mu wóor ko. Ñi mujj gis ci ay sëriñam ñu yëg ci maqaama xatmiya boobu muy tudd, am ci càllale bu wér bàyyeekoo ci ñoom ba agsi ci moom, mu toog ca maqaam ba te mos ta dog ci ndigal suñ borom. Moom mooy juróomeelu kilifa, mooy juróom benneeli kilifa yooyu. Mu daal di ko junjee suratul kahfi, wa kalbuhum baasitun ziraa'i bil wasiidi ja. Seen xaj ba moom boppam la tuddee xaj bi ne moo leen juróom-ñaareel. Lii muy wax nag làmbatoo ko du raj man bil xay bi, waat naa ko ci sama borom. Nee seen jaam ñoo ñëpp nag juróom benn yooyu juróom-ñaari, man Ahmad ibnu Muhammadul Madani man it wax naa loolu, te loolu kenn ci ñoom sañu ko wax te amu ci ndigalu boromam. Fokk nag yow yaa xam pirima lan la. Mu takkaayal sëriñam boobu ne yëg na ci xatmi ci téere bi ñu Rihlatul Ayashi, moom ngeen gisee Haj Maalik tudd ko ci faakee ba wa muy laayal basmala fi Rihlatul Ayashi. Ñu ko am bëriwul de.
Ba muy aji Màkk la wax yoon wi fa mu jaar.
Sadio Mané.
Déedéet, Ayaasi Maroc la dëkk.
Xanaa Xanaa Seydou Sukari ci foofu la bokk.
Dëkk. Waaw, dañ am ak kii bisim, dañ am ak mbokk. Moom moo jiitu Cheikh di wax nag ba muy aji dëkk bu ne bopp fa jaaree, tàndarma ya fa nekk, suuf si bu amee gënuus, wali yëm fa dajeel, borom xam-xam yam fa dajeel. Loolu mooy rixla. Téere bu am maanaa la, lu ne dugg na ci. Nee na sartu borom maqaama boobu lañ ca mën a wax mooy suñ faloon mbooleem sharia yi, waxuñu sharia yonent bi rek, mbooleem sharia yi, moom dana mën a dundalaat mbind ma ci dëndam te du ko xool fenn. Kenn ku ne dana la xam ci sa jëmmi bopp. Waxuñu yonent yi rek de, ndundat yëpp lay xam, gàncax yi ak mbell yi ak yu dul yooyu. Loolu tax Seydi Ali Wafa wax ne feeñu waaye wali ba ca gën a mat ci jamono bu ne mooy ka nga xam ne day feeñe kashfu ak leeralam ñañ jamono, loo xam ne fooguñu woon ne loolu mën na am. Te ci Alxuraan lay wax de. Commencé bittër ñi laay yi.
Ñu bital ñu laay ji.
Waaw, te bu bittër ñi rek nga yuuxu xam ne noonu la.
Est-ce que
Ndax moom kumpa suñu borom la, dara du feeñ ci moom lu dul ku mu gërëm. Suñu borom du feeñal kumpaam lu dul illaa man irtada min rasulin. Képp ku àgg ci maqaam boobu nag dana am feeñu bu ko suñu feeñu boo borom feeñu boo xam ne day jago kemtalay ni muy yéegee ci wàllu Yàlla. Ñoom nag donte ñoo bokkaale ci jot maqaam boobu ak àgg ca, teewul nag rawante leen ci biir maqaam boobu. Léeg-léeg ñu nangu ci xatmu maqaami wilayatil amati al zahir, nga xam ne foofu moom nit yi addina yi leen di wax buuru jullit yi ñi jëfandiku ci zahir. Maqaam boobu buur bi koy jagoo mooy limaamul mahdi bi ñuy soow al mawsuum bil muntazar. Dañuy xaar ñëwagul de.
Ñu xaar ko, waaw.
Nee na léeg-léeg ñu wax ko jublu ci maqaama wilayatil muhammadiya al aama, maqaama wilaya bi ñu askane, waaye am bi leen wax, waxul xaasa bi. Loolu kenn koy jagoo, bokk ci ñi gën a tedd ci arab yi ci cosaan ak banqaas, waaye nag taxul mu nekk sëtu yonent bi.
Du sa yonent bi.
Déedéet, wa laysa min sulalati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hada huwa allazi talaqa ma al imam ibn al Arabi. Ñu ne nekk yoo kooku moo daje woon ak imam al Arabi ca Faas, mu ñaanal ko.
Ibn Arabi moo ko ñaanal.
Waaw, bokkuñu. Futuhaatul makkiya soo ca demee moo tax mun la futuhaat pour nga dégg ko day jafe, ndax fu nekk dugal na fa xatmu. Ba muy tontu nag laaj Limaamul Tirmisi génne woon 150 ak nangam ya, te wax ne ko toog ci maqaam bi rek moo ko mën tontu dëgg dëgg nañ ko soxla. Moom tontu na ko yëpp, mu ngi ci futuhaat Ibn Arabi al-Haatimi. Loolu nag bokk na ci ba léegi moo tax yenn taalibe mi mooy ne mooma. Laaju ñetteel, 13 ba, 13 ba, nee na ki nga xam ne mooy ne ko yoo nekk xaatimul awliya ni ko yonent bi nekk xaatimu nubuwa. Mu ne alxatmu xatmaani, xatmu li la ñaar la. Xatmu boo xam ne Yàlla ci lay tëjee wilaaya bu ñu joyal bi, mu tëjee ak xatmu beneen bi mu tëjee wilaayatul muhammadiya. Wane wilaaya mutlaqa ci maam Aadama la bàyyi ko. Wilaaya bi nga xam ne nag ñu ngi ko tëj mutlaqa bi yonent Yàlla Isaa la, mooy wali bi ànd ak nubuwa bu ñu joyal ci jamonoy xeet bi, mooy bu ñëwaatee. Waaye bu boobaa bu ñibbisee nag dañuy dox digganteem ak nubuwa ci tashri wa risaala, sañul yoonal dara. Moo tax Cheikh Abdou Khadir Jilaani sànni lu woon téeréem boo waxoon naa leen ko téeréem yi kon ci sariya yonent bi lay àttee. Mu nekk ñëw nag doon yonent bi di xaatiman laa waliya ba'dahu lu doon ginnaaw ni yonent bi nekkee xaatimu nubuwa, waaye du nekk nubuwa tashri de, kenn du àtte ci ginnaaw yonent bi. Moo tax folli du am ci ginnaaw yonent bi. Nga gaa yi ne jihaad dañ ko folli, c'est pas vrai. Ah, yonent dund ba dee kenn folliwul jihaad. Ñu jóge fi Seydina Bakrin kon ne jihaad, fu ñu ko fi follee, ci ban yonent la folli gi wàcc?
Yegguñ ko.
Ah, man tax ko wala nga sax xam ne yonent am na ci diggante bi.
Déedéet.
Seydina Omar kon ne jihaad, Seydina Ousmane kon ne jihaad, Seydina Ali kon ne jihaad, Seydina Hasan di jihaad, Seydina Muawiya di jihaad.
Ñi jihaad ba ci Seex Umar barki démb ba ci Tafsir Maba ñu xëy rek ay baddi clochard nekk franc-maçon naan jihaad foole dem ko. Xanaa ay yonent nañ ñoom.
Duñ ay yoon, ay saay saay la.
Jeex na. Franc-maçon pas saay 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 mooy sama classe bi. Duñ soppi dara ci sharia rek, waaye duñ pare léeg-léeg ñu tarxiis. Waaye ku ñeme soppi sharia nag di dem màkk ci mënoo aj màkk, ah ñu xam ne nag du jullit nag.
Wallaahi.
Ah jeex na.
Te yaa gën a bon ci
Ñooñu nag ñoo yor diine ji léegi ak tarixa bi di ci wax. Loolu moo andi jafe-jafe bi. Benn kii mu ne ma tarixa dafa am crise, ma ne ko ah, mu ne ma bu mag, ma ne wax nga dëgg de.
Ah.
Ah waaw, ah cam cam
Dem Màkka doo aj te doo aj Màkka, loolu de yomb jafe na. Wallahi de yéeme na de.
ëpp na yéen loolu kay maar di tali.
Yonnen ba nee na ku ñëwul ci ñun te man ko yal na dee cig yahud mbaa cig nasaraan yégal loolo. Yonnen ba nee na ku ñëwul ci ñun te man ko yal na dee cig yahud mbaa cig nasaraan yégal loolo.
Sëñ yaa ko.
Waaw, hadis la. Ndeysaan borom kër moo fàtti Sall ca Haj Malik moo ko may wér moo gudd fan nag bétuwaar la nekkoon. Bu mu bëggee aji lu ne la ca daj. Di rëbb ay kooboog ne benn mbokk daara bu ko gisee muy rëbb daf ko laxasu jooy ne ko Mor Fati Sall lii lu ko jar, mu ne bëgg aji rek.
Ndeysaan.
Dem na de.
Ay waay. Bu tax am na aj Màkka
pour di ko jaay di mën dajale paas.
Waaw waaw. Ah, ñi ko xam de dañ war a dox. Aj man maa ngi xalaat tey ndax aj am na ku mu wàcc. Waaw, est-ce que am na ku mu wàcc dëgg-dëgg?
Bu xam ne sa wér de moom
ci jamono bii.
Ak bu njëkk di ndax boo jaaree ni dugg Mali di wéy léegi nga àgg Égypte, boo àggee Égypte digganteem ak Màkka ndox mi dong nga fi dox.
gaal ngay
Bilaay.
Égypte ci Afrique la bokk,
Tigi frontière la ak kii.
ndox mi rekk fi dox.
li nga beneen problème.
Ah, da ngeen ko seet de, moo tax ma ngi leen daan dox di aji.
Waaw, dañ daan dox.
Ñun ñu am avion nag lànk aji, ñenn ñi dem Màkka di def réunion waaye dañu aji. Voilà, de mu neex nag de.
Est-ce que néew pas-pas la fi nekk?
Ah
Am na est-ce que néew pas-pas la fi nekk?
ah, yaakaar naa ko de, waaye passe-passe ñi entraînement li ñu daw buñ ko tàllalee àgg Màkka.
Billahi.
Dem dellu si kay.
Ah, nga ne dew ma Màkka nag. Kenn mosul wax ne fokk nga am avion soo dem, dañ ne ku man dem na nga dem.
Wallahi.
Jubtul baraari kama qultu buxuura ila an tuftu hawlaki inna alhamda lillahi. Cheikh Seydi El Hadj Malick nee na jubtul baraari kama qultu buxuura ila an tuftu hawlaki inna alhamda lillahi la taj'alanna du'aa'i rabbi makisan توفني ربنا في طاعة الله.
Sëñ bi kii luyee gis naa kuy luyee dem Màkka, nit ñi dañ koy xas naan kii dafa waane luyee kër
Tuuti la.
Maanaam amul moom doy.
Ah, du tee dem Màkka de.
dem Màkka,
Waaw waaw waaw, newut de.
dañ koy xas naan dafa waan nanga nanga ndeke
Waaw, dañ jàngul sariya rek. Ustaas yi ne ci rajo yi rek ñoo yàq diine ji. Waaw, ñoo léeg-léeg nga dégg ku ne balaa ngaa dem da nga war a tabax sa kër, ñee naan ban téere,
Ban téere de waroon nañ ko laaj wallahi.
ban téere, ban téere.
Fii ay kitaabin.
Ah, mu ne su fekkee mënuñu liggéey.
Mu ne ak waccal leen fa dund.
Ah, waaye bu fekkee doom yi nga fi bàyyi ñi téer ni ñi nangam, ah loolu kay amul ba ca dund.
Jabar di jaayam.
Kon baraar yi saay maay di wax noonu.
Ah, fu ne la jaar. Jéeri yi jamu bari, jéeri yi fu ne dog naa ko.
Ak boppam bi.
Waaw, ndax booba gaal yi Australie dugg, yi gaal yi ñu dox, jaar na l'Escandrée, jaar na Marseille ca France, fu ne jaar na fa.
Dana dagg-daggee yoon.
Waaw, boobu aj noonu la, da nga daan yàgg ci yoon wi.
Parce que 2 weer, 4 weer la
Ma ngo
bato la dugg.
ah déet, su fekkee bor yi ay na, ay na maa ngi ci fiq bu de, ay na, ay mooy jot na.
Bori ay ay. Ah.
Walla nga négocier ak waa ji ne ko bor yi jot na, waaye nag bëggoon nga may ma bu ma ajee incha allah ba ñibbi si fay la, mu nangu, dara newu ci.
Jeex na. Ay jàng lañ def.
Ñu noppi nag bàyyi charia bi tout tranquille. Yi ñuy wax yëpp ay caaxaan la. Am na benn sëriñu franc-maçon mu ne est-ce que ñun dëkk fii pays sous-développé aj war nañu?
Naka au lieu mu lijjanti ngénte yi ñuy rey nag
Bu dee mi ngi ay 4x4.
Waaw.
ak yeneen ak yeneen, loolu dagan na, waaye nag ñun ñu aji moom mu ne est-ce que war nañu, mu ne ñu defoon ko ci économie réew mi moo gën.
Waaw.
Est-ce que moom amuti 4x4 sax moom mi ko wax?
Ah man naa dañ koy fay de, boo waxee li tax ñu baare nit ñi aj dana dañ la fay lu bëree bëri. Mboolem ngénte yi, ngénte Sénégal yi, waaw ñu wàññi quota yi naan dañuy tabax, mboolem ngénte Sénégal yi aji na màkk. Boo ko defee ni Sénégal yi bëgg, ah danga ci mën yóbbaale keneen.
Wallahi. Tigi.
Bon boo ajiwul Yàlla dina la dóor de.
Tigi tigi.
Waaw kay, nañ seetaat suñu bopp. Soo demee ci naatul bidaaya ba mu andi tariqa tijaan, dafa ne bokk na ci ay siroom da yombal aj.
Te ki ko wax du tijaan.
Ah nee na tijaan la, dafa xamul kay. Day ijaaza nit ñi sax ci sëriñu Seydi Sukee ji la bokk.
Borom naat lu bidaaya.
Maa la wax bii de, xanaa la ñëpp am aajo ci ñun,
Ah.
ñëpp am aajo ci ñun.
Du Seex Mawla ay nañu la tudd.
Maa la ko gën a xam.
Loolu kéemaan la di.
Ijaaz de moo tax gaa yi jam su këriñ ne ko si sëriñ bi boolaay tariqa fan la ko teg.
Ah, ko tax.
Ah ci la tax bëri na Sénégal gi sax am na fi te Haj Maalik bind ci. Am na ñooñ ijaaza ñu war xamuñu njaal benn tariqa bi kenn daawul tere ziyaara wali bu bokkul ci tariqa bi. Noonu nag yooyu nag su dee ci yooyu nga yor nag ngaan maa ko jëlee ci Cheikh nii la, te fekk nag loolu dàq nañ ko bu yàgg. Nee na xatmul wilaaya bi ñu doon wax du tee yonent Yàlla Isaa ñëw ci ginnaawam. Kon waxuñ ne wali dootul am ci ginnaawam, waaye dañu bokkul ay xatmu yooyu ñu dox yu ñu topp. Nee na su ñëwee nag moom yonent Yàlla Isaa day nekk wali bu nekk boroom nubuwa boo xam ne mutlaq la, kenn tënku ko. Mboolem wali doon yonent bi bokkaale koog moom. Moom yonent Yàlla Isaa ci ñun la bokk, waaye suñ sang. Su ko defee maam Adama mooy njaal benn yëf yi, yonent Yàlla Isaa nekk mujjub yëf yi, ñëpp di yonent. Boobu mooy wilaayatul mutlaqa bi ñuy wax. Su ko defee ñaari pang la yonent Yàlla Isaa di am bis pinc. Dañ ko fang ànd ak ñun xeetu yonent bi, fang ko mu ànd ak yonent yi. Xatmul wilaayatul muhammadiya nag góor gu nekk arab bokk ci ñi ca gën a tedd ci cosaan ak ci tàmbali, mi ngi ci suñ jamono ji. Xam naa ko ci atam 595. Gis naa màndarga ba mu xam ne Yàlla ko nëbb ci moom, jaam yi gisuñu ko, mu wuññil ma ko ci faas ba ma gis xaatimul wilaayati. Xaatimul nubuwwa ni mu amee ci mbagg yonent bi, noonu la xaatimul wilaayati amee. Dégg ko mu ne gis naa ko. Wa raaytu al-alaamata allati qad axfa al-haqqu fi an uyuuni ibaadi wa kashafaha lii bi madinati Faas xataa raaytu xaatama wilaayati minhu. Waaye nag xaatimu nubuwwa mutlaq la wax, ñu bëri ci nit ñi xamuñu ko. Yàlla nag ko nattoo nag ñu koy weddi lu bëree bëri ngir maqaama yi mu am ci boroomam, mu jural ko xam-xam yoo xam ne am na ci yonent yi sax ku dul maam xamuloo ko. Ni nga xamee ne noonu la Yàlla tëjee nubuwwat tasiru sharaay ci yonent bi, noonu la Yàlla tëjee ci xatmul muhammadi wilaaya bi nga xam ne moom ngay amee doon ne ko ci yonent bi, nga xam ne du wali yëpp koy am, ndax am na ci wali yi ñoo xam ne maam Ibrahima leen doon, ñi doon yonent Yàlla Muusa, ñi doon yonent Yàlla Isa, ñooñu kenn du la Muhammad yoon, dañ leen doon Ibrahima yoon. Soo demee ca Futuhaat dan la wax kenn ku ne noo ko xàmmee.
Waaw, yooyu ñu doon noonu dem na ci 124 000 yi wala ci 313 Waaw, yëpp rek.
Ëpp 124 000 yëpp. Wax daañu wax ne bi Cheikh ñëwagul lu jamono yàqu-yàqu 124 000 wali yu am, ndax wali bu ne ala xadami nabiyin Muusa wi yoon yi ak Isa wi yoon yi, xatmul Muhammad yi muy Cheikh dana fi jóge ba noppi wali continuer am. Dootu waaye dootuñ gis wali boo xam ne xolam ak xolu yonent bay tolloo. Kooku mooy xatmul wilayatil Muhammad yi. Waaye xatmul wilaya bu matale bi nag nga xam ne wali dootu am ci ginnaaw, waxoon ne mooy yonent Yàlla Isa
Loolu tax Alaaji Abdu daan wax saaxibul xatmi Muhammad yi.
Muhammad yi. Ñu daj nee na ñun dajale nag mbooloo moo xam ne ña nga nekkoon ci xolu yonent Yàlla Isa ak yeneen wali yoo xam ne ak yeneen yonent.
Nee na sama waaja Abdullah ak Ismail sooda kiin gisee neen ak xatmu boobu, mu ñaanal leen Yàlla ñu jëriñu ca, alhamdulillah. Ci biir ba muy tontu fukkeel ak tontu juróomeel ba, moom Ibn Arabi ne ba nga xamee atte yonent bi ma nga nekk fa Yàlla du wuute ak atte yonent yi ci des ci yónni gu matale gi ñu ko yónni. Yeneen yonent yi yónni gi ñu leen yónni woon matalewul, kenn ku ne ci saw nit nañ la yónni woon. Yonent yu njëkk yi boo xaree jihaad màng nga sañu loo ko lekk, dañ koy teg safara jóge asamaan ñëw taal ko, ñu xam ne nangu na. Yonent yu njëkk yi bu julli jotee sañoo foo jot julli. Wa ju'ila lil ardu masjidan wa tahura wa utiya jawaami alkalim, ñu jox ko baat yu gàtt yu dajale lépp, ñu dimbale ko dimbale maanaa. Dimbale maanaa mooy lan? Lañ ko dimbale doo ko gis. Bu jëmee ci dëkk ñooñu dañuy tiit di raf-rafi, bu ñëwee gañe leen, jox leen ko caabi magasin suuf si. Keroog ba muy gas ca xandax xeer bañ àggoon te mënuñ ci dara, ñu woo ko ba nga fii ba bëgg a dee, takk biir bi daal di jël pikk bi dóor mu toj, leer gi génn. Mu ne fii ma taxaw wan leen ma Kisra ak Room ak seen caabi yëpp, Yàlla dana ma moom loo foofu yëpp.
Sallallahu
Daal di tëjee ci moom nubuwa gi, atte yonent yëpp delluwaat di atte waliyu waaw ci kanamam.
waxte waliyu.
Yarhamukallah. Ñu wàcce ko ci àddina maqaama jagoo bi mu jagoo mu yonent bi, wilaayam boobu nga xam ne nag boobu xaasa la, fokk mu am xatmu boo xam ne turam day dëppoo turam, mu làq ay jikkoom, te kooku bokkul ak Mahdi bi ñu tuddee Muntazar. Kooku ñuy wax bu bokk ci sëtu yonent bi ci zahir, waaye nag dana bokk ci sëtam ci jikko. La sëñ Maali waxoon benn waay bu ne sérif la, ñu ànd fa, mu ne ko ah boo dee sérif it kii toog sérif la ci jikko de.
Boobu yow lay wax.
Ah benn dof lay wax.
Tigi.
Kon ndekete yoo kooku maa
Nekkee xam na ne te mosu ko def nit kat.
ak la ko si bàyyi njuga defoon na.
Nee na Ceerno Yaya mama aaw ca Fuuta moo ko may wér ci télé bi, seetaan leen ko.
Pour mën a seen seetaanu ma ko.
Ah yéen seen gàmmu te gàmmu gi ñu ne gàmmu xam-xam la.
Waaye damaa déggoon mu ne Sëñ Tuubaa dafa wax ak sa Cerno yaa, man sa Cerno yaa boobu di gone gu tuuti rek.
Waaw dana wax mu dégg ndax nag ma am xanaa loolu la bëgg a wax. Ceerno Yaya nañ ko laaj sama njaatige bi, xam nañu ko may wér. Ñoom Mouhamed Tulb ak maamu Cheikh Tidiane Gadio bi nekkoon ministre. Kooku waa kay tul bi bu yàggul sax laa soo ko xam ne sët la ci Sem dal Xaafas. Sama njaatige bi moo ma ko leeral. Sem dal Xaafas benn doom bu góor la fi bàyyi muy Ahmad mooy baayam.
Donc xaabal asxanqiti.
Waaw dañ demee sin xiit ca umfuni la ñu sët bi leeral ne benn doom bu góor rek la fi bàyyi.
Ñooñ ñoomay cene xew.
Mu koy méngaleeg Cheikh nag, di wax ne Cheikh ñaari doom yi mu fi bàyyi kenn ki amul ngirt, Serigne Modou Habib rek moom la sët yëpp jóge ci moom. Ba ñu wan ni mu doon ne Cheikh ba nuroo ko ci yu bëree bëri.
Abdul Xaafis.
Waaw.
Ah, Abdul Xaafis Shinqiti.
Waaw.
Man ak ab kuy seen baay.
Ah mooy seen baay, waaye nag ngir yi mu am yëpp ci doom ji Ahmad la jóge.
Man nag ab amul doom.
Dégg nga ko, ki nga xam ne moo xam ne ci maqaam boobu mooy kenn du feeñee wilaaya bi mu tollool ci ginnaawam. Ñi nga xam ne xamuñu dañ fa woon dañ ne du am waliyu de ginnaaw ah kay da dul feeñee nam feeñee ci wilaaya noonu. Moom la gaa yi tuddee xaatimul akbar, amul ku ko gën ginnaaw yonent yi ak saaba yi. Maqaam boobu nag la Ibn Arabi wooteeloon boppam ne fa li kulli asrin waahidun yasmu bihi wa ana li baaqil asri zaakal waahido. Jamono bu ne dana am koo xam ne ci la jamono yëkkati ko, man nag li des ci jamono yëpp man may kenn kooku. Waxaat ne ana xatmul wilayati doona shakkin, mooy xatmul wilayati dul sikk bi warsil hashimi maal masih, doon yonent bi nga xam ne mooy siti Hashim ak yonent Yàlla Isa. Nga xam ne kon du xatmu cheikh bi, cheikh moom Muhammad yi rek.
Tigi.
Te loolu la ko indi, dafa gis maqaama bu ci maqaama xutbu yëpp amul benn maqaama bu ko féetee kaw lu dul maqaama yonent yi.
Fa zanna annahu lahu fa yakfika zannul xaatimi. Bakkanam daal ci mu gëm ne noonu la, mu kontaan dayo kontaante ci la wayee ne binaa xatama la wilayata fantahat ilayna fala xatmu yakunu la baadi. Waaw, xatama kaste na Allah bur Yàlla wilaya binaa ci ñun, fantahat wilaya daytalu na ilayna ci ñun, fala xatmun xatmul wilaya dootul am baadi sama ginnaaw lahaa ñeel wilaya. Wa ma faaza bil xatmi alladi li Muhammadin min ummati wal ilmi ila ana wahdi. Ana te amaana alif foo xoo ana de ci alquran sañoo jàng alif bi.
Ana.
Ana.
Ah
Ana.
léegi
Waaw kay.
lu tax?
Ah, rasmu alquran mel noonu. Moo tax da ngay jàng alquran tajwid bi, jàng rasmu bi. Moo tax dañuy bind sifu ci kaw alif bi pour wan ne dañ koy bind waaye kenn du ko jàng. Ne sëñ Ousmane Kane nga xam ne naari gànnaar yoo ko jàngal. Laa a'budu maa ta'buduun bu sàggee wala ana, boo déggee ku ne ana rek nga xam ne jàngut. Wala ana.
Ana.
Ana ila ana wahdi. Wa ma faaza bil qadmi alladi ah mooy waaw sa ko dàq jàng sax. Wa ma faaza bil qadmi alladi li Muhammadin min ummati wal ilmi ila ana wahdi. Waaye nag bu dee arab kese kese bu dee nee ne ana. Mais fi mu nekk noonu nag la dégg ku ko woo ne ko laysa ma zananta lak wa tamanayt, li nga jort moomuloo ko, li nga mébét moomuloo ko. Wa innama huwa li waliyin fi axiri zaman, benn wali buy ñëw ci mujjug jamono moo ko moom. Kooku laysa waliyun akrama ala llahi taala minhu, amul wali bu gën a tedd ca moom fo Yàlla.
Wallaahi.
Mais booba nag la Sayyid Ibn Arabi wax ne sallamtul umura ila xaaliqiha wa mukawwiniha.
Waaw.
Nekk yëf yi man xaw ma ca dara la dalal waaja dal ko. Xaaral ma bind wali yi dugg ci boutique bi, naar bi di wut kaay mu ne ko def ma ci bopp bi.
Waaw.
Mu génn jaaykati ndox bi ne ko ñaareelee ko. Mu romb jàllu këriñ mu ne ñetteele, mu sànni kaay bi ne nekk man mbir mi xaw ma ci dara. Man borom kaala yi ak borom mbooloo yi laa naroon bind. Nekkee naari gànnaar bi may xeeb, su ma xalaatee sax mu xam ko. Jaaykati ndox bi noonu, jàllu këriñ bi noonu.
Mu njort Yàlla Yàlla
Waaw, moom itam musallamtul umura ila xaaliqiha wa mukawwiniha.
Waaw.
Mu ne wala qad talama jult, jébbal naa mbir yi ki ko bind te nekkal ko. Yàgg naa wëndeelu wëndeelu jëmm lam déet. Mu ne bi basirati, sama bëtu xol bi. Fan laa doon wëndeelu? Fil xuyubi, ci kumpay suñu borom yi. Li attali aali ngir ma yëru ko xam wala maqaami, xam maqaamam, wasmi ak turam, wasmi baladi ak turu dëkkam, wa makaani ak fa muy nekk, wa kayfa xaalu ak xaalam num mel. Waaye fa ma atlaani allahu taala ala shay min zalika, Yàlla yërluwuma ca dara. Wala samamtu loo raiha, amul sax xetam sax xeeñu ko aslan. Saahibul maqaam bi nag ngeen soog agsi ci cheikh nag, mooy ki tëbb mboolem xutb yeeg wali yi, donte ñoom xamuñu ko.
Radiyallahu taala.
Léegi nga dégg wali bu tëggu ne yonent lay jëlee direct, mooy sama wasila, wax lu ko neex.
Day wax lu ko neex.
Maqaam boobu nag moo sax ñeel suñu sang bi di suñu wéeruwaay. Moo tax ñuy àgg ci xatmu lakbar, mooy xatmu bu gën a mag ci xatmu yi. Wal xutbil maktuumi la cheikh di xutbi bu ñu nëbb gën a siiw, teew ko gën a siiw ñëpp nag. Abil Abbas Mawlana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala. Chérif.
Fan nañ ko teg? Dañu ko waxal lu ko neex wala déet? Mu ne déet, loolu saxee na ci yoon yu bëri, ay nit ñu wér ñu sax ci ñu taxoon ak moom, nekk ay ñu ko sës ci moom jagoo ko. Mu wax leen ko ci wax ju leer naa ñi nekkul naan jort naa wala gént naa. Anam bi mu leen ko waxee nanguwul taawil.
Nangu taawil.
Mu ne sayyidul wujud, yonent bi moo ko solo yaqazatan bi annahu wal xaatimul muhammadil maaruf inda jamil aqtaabi siddiqina. Yonent ko wax yaay xaatimul muhammad yi bi nga xam ne xut bu yëpp xamoon ne maqaama bu am na. Wax ko ne ko maqaam boobu benn maqaama féetewu ko kaw ci wàllu xam Yàlla. Waaw kay bàyyi. Fi bisatil maarifati billah.
Yàgg na de.
Ah waaye yow tam. Wal mutalaqi li jami ma yafidu min zawati al anbiya alayhimu salaam min al amdaad. Xutb boobu mooy kii taataan mboolem li balee ci yonent yi seen jëmm ci ay tëbb. Bu ko taataanee ba noppi, wal mufiidu li tilkal amdaad, du ko yemale ci boppam.
Moom nayut da koy bëbbal ala jamil awliya ci mboolem wali yi, donte ñoom wali yi xamuñ ne mooma. Moo tax Cheikh leeral ko ni innal fuyuda allati tafidu min zaati sayyidil wujudi tatalaqa zawatul anbiyaai. Bëbb yi bàyyeekoo ci jëmmi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi yonent yi ñoo koy taataan. Wa kullu ma faada, lépp lu bëbb na mu wa baraza tam feeñ min zawatil anbiyaa bàyyeekoo ci jëmmi yonent yi, tatalaqa dana taataan ko zaati sama jëmm ji. Wa min nii ci man lay bàyyeekoo nag yatafarraqu di tasaaro ala jami xalaayiq ci mboolem mbindeef yi. Xanaa sa jamono nga wax mu ne min nashatil aalami, ma nga dalee fa àddina soso ila nafxi ba keroog ñu wol fi suuri ci buftu ba. Wa qaala waxaat na mu moom Cheikh radiyallahu taala anhu, waxoon naa leen ko ruuhu sallallahu alayhi wa sallam wa ruuhi hakaza, ruuxam moom yonent bi tumiddu rusula wal anbiya alayhimu salaatu wa salaam, wa ruuhi tumiddu al aqtaab wal aarifina wal awliya min al azali ila al abadi. Moo tax min qaafin ila qaaf am na ñoom noonu ko firee min al azal ila al abad.
Min qaafin ila qaaf.
Waaw kay.
Am na ñu ko firee.
Waaw kay, dafa am nag ñooñ dañu dem ci makaan bi jabalu qaaf bi wër addina bi. Min qaafin ila qaaf. Waaw kay.
Min qaafin ila qaaf mooy lan?
Cercle ko, cercle baa ngi nii.
Cercle waaw.
Benn la. Waaye am na ñaari point de départ. Min ñu ne kii fii xaaf la, ñu ne kii fii xaaf la. Ñu ne kii fii xaaf la, ñu ne kii fii xaaf la. Foo fi jógee rek min xaafin ila xaaf.
Te benn la.
Waaw waaw.
Te benn la.
Mina dahri ila dahri la xaw a bokk.
Ah waaw, loolu lay dem ci Yàlla day sori ba mu ëpp. Nee na Cheikh ne laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nashatil alami ila nafxi fi suur.
Waaw waaw.
Benn wali duñ ko nàndal wala muy naan lu ci suñ géej la ko dale ci sosoo àddina bi ba keroog ñu wal buftu. Cheikh waxaat na inna maqaamana suñ maqaama inda Allahi fa buur Yàlla fi laaxirati ci àllaaxira laa yasilu du ca àgg ahadun kenn min al awliyaa ci wali yi wala yuqaaribu du ko jege sax. Xanaa wali yu ndaw yi nga wax mu ne man kabura sha'nuhu ku mbiram rëy, wa man saxura sha'nuhu ak ku mbiram tuuti. Wa anna jamil awliyaa mboolem wali min asri sahabati la ko dalee ci jamono sahaaba yi ila nafxi ba ci wal fi suuri. Tey waxul min nashatil alam, min asri sahabati mu wax ne xutb yi nekk ci xeetu yonent bi am na taifatu min sahbi law ijtama aqtaabu ummati nabil muttaba ma wazanu sha'atan min fardi. Am na kuréel bu aju ci Cheikh bokk ci xulafaa yi seen benn kawar moo gën mboolem xutbu xeetu yonent bi te nekkuñu tijaan.
Bil imaamil fard.
Te Cheikh Omar ca la bokk. Maa ngi dégg Thierno Ali Thiam keroog ñu teg ko ci télé bi mu koy wax. Thierno Ali Thiam de seetaan bi.
Ma ne mi ngi fi, mi ngi fi.
Ah, daf fi ñëw, waaw, parce que affaire bi Pikine la xewoon ak Guédiawaye.
Waaw, mi ngi fi.
Xam naa kon mi ngi fi.
Demagum fa waaye wax imam Ndaw nee na moom.
Cheikh Omar Thiala.
Nee na amu ci kenn ci wël yi kuy agsi ci suñ maqaam. Cheikh waxaat ne ana sayyidul awliya, may sangu wali kama kaana sallallahu alayhi wa sallam sayyidal anbiya. Waaw, may sangu wali yëpp alu kullu la.
Alu kullu.
Waaw, kenn génn ci. Ni sama maam nekkee sangu yonent yi. Cheikh waxaat ne nisbatul aqtaabi ma'i ka nisbatil aqtaabi ma al aama. Ni ma mel ak xutbu yi mi ngi mel ni xutbu yi niñ mel ak nit simple yi. Nee na arif billahi ba sama sango Umarul Fuuti yi wax na fii rimaaya xisbi rajim sama sëriñ ba Seydi Mouhamadul Ghali Bou Talib. Maroc dañuy yàkkamti, dañuy taxañ araf yi rek. Au lieu ñu ne Abu Talib dañu naan moo Bou Talib, Bou Talib.
Bou Talib.
Fekk Abu Talib la. Chérif il Hasani moo Cheikh a bokk maam. Ngay ma dégg ko naan Cheikh Chérif il Fatimi. Cheikh kañ mosul bind loolu. Cheikh buy bind Chérif il Hasani. Bu bokkee ci Xasan nga bokk na ci Fatima, nga bokk ci Fatima taxul bokk ci Xasan.
Xasani.
Ok. Nga bokk ci Seydina Xasan. Ku ko jur.
Mais mën nañu wax Xasani il Fatimi.
De da ngay daanu boo ne Xasani ka Fatimi kooku.
Xasani.
Répétition inutile la.
Dëgg tigi tigi tigi.
Dañ ko war a xam nag te dañu xumbal ko. Chérif il Fatimi man fa coow. Nee na booba maa ngi nekk ak moom ci Madinatul Munawwara. Dégg naa it ku ne Cheikh Umar nga dajeeg Cheikh Abdul Ghali ci Madinatul Munawwara, xam nga xamul dara. Ña nga dajee ca Kaaba ga ca tàkkusaan ja. Mu toog ci maqaam maam Ibrahima comme sëriñ, Cheikh Umar toog ci suuf, ñu nganam nganam lañ nganam nganam. Waaw waaw, ndox bi mos na ci as lëf ji.
Yaa yor yëf yi de.
Ah, yor ma dara. Ne Cheikh radiyallahu taala anhu wax na benn guddi ci jataayam. Ah, Cheikh Umar ku ko xeeboon? Ah, ku ko xeeboon? Kan moo ko xeeboon ngir der bi? Kan? Du seen dal xaali mi toog ci raw du yonent bi ñaari waxtu ne ko kenn laa ñaanal ku du yow.
Moo xam xeebu ko de.
Ah déet, mais déggoo wax bi di ko kay fi mu ko àgg.
Ñaari waxtu.
Nee ñaanul ma sama bopp, ñaanul ma sama njaboot, te dafa ko benn yoon de. Nee na ku lu nekk Madina yëpp noonu lay def ak yow. Fu ñu jullee gee moo toog ci rawul sama maam ñaari waxtu du ba fa ñaanal kenn ku dul yow.
Muy wax wax yu bon yooyu.
Sos yooyu lu ko war a sos.
Loolu moo indi ñun duñ jëriñu ci tarixa bi, ndax ñaara tax seen dol xaali maam Alfa daal joxuñ leen seen gëdd. Loolu moo andi jafe-jafe silsila bi dafa am dagg-dagg.
Bi ma ko tudd, bi may tuddee sama
Moo tax affaire bi bu ñëwee ba ci ñoom day tasaar, day dagg, du agsi ci ñun. Ah waaw.
Bi ma ko tuddee doom ilimaan ji, ma si bi may tuddee doom si Mouhamadul Ghali, ilimaan ji ma wax ko ko, mu ne ma kuy kooku. Nitu Yàlla kat nag.
Waaw, silsila Omar la yor sax.
Ma ne ko mooy sëriñu si Alxaaji Omar.
Radiyallahu taala anhu. Waaw, man de moo bëggee noppalu ko ne xamul ma ne mooy sëriñu si Omar.
Mu ne ma xamul kuy mu
Gaa yi xulli, gaa yi xulli seen bët duñ ko gëm sax, ndax it caay caay def ci am.
Mu gàtt.
Léegi nit ñi dañuy tëb jóge ci barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Omar. Ana seen dël xaali.
وسيلتي إليك عين الرحمة ومنار اللطف شفيع الأمة ومجنون وارث سر البر أمين المعروف نعمة الوذر شيخ الشيوخ العارف الرباني قطب الوجود شيخنا التجاني وشيخنا محمد الغالي الشريف بحر الهدى والعلم ذو الجاه المنيف وشيخنا المجاهد الكبير مرد التراب الفوتي الشهير وجدنا الفاهم بحر الحكم ما يرخى شيخ كنز الكرم شيخ عبد العزيز مالك نانا وشيخنا المجاهد الكبير مرد التراب الفوتي الشهير وجدنا الفاهم بحر الحكم ما يرخى الشيخ كنز الكرم وشيخنا المبارك السني الحاج مالك رضا السري وشيخنا الحافظ شمس الدين ومننا أبذر التمكين كذلك الحاج محمد فالي سليل باب فاتح الأقفال كذاك شيخنا محمد عالي وشيخنا المعروف مولود فالي محمد الأمين ابن بطي بحر الوداع والعلم خير مرشد محمد الأمين ابن بطي بحر الهدى والعلم واليقين هادي عبدنا محمد الأمين ابن بطي بحر الهدى والعلم خير مرشد محمد الأمين ابن سمين خيجك الهدى والعلم خير مرشد محمدنا محمد الأمين ابن بطي بحر الهدى والعلم خير مرشد محمد الأمين ابن بطي الهدى والعلم. يا ربي والباقين من ساداتي ممن مضى منهم ومن سياتي عليهم رضا العديد الباري ما كل الليل ولا النهار. يا رب قد قدمت هؤلاء بين يدي طالبا شفائي يا رب قد قدمت هؤلاء بين يدي راجيا شفائي.
Waaw, radiyallahu anhu. Moo tax moom mu jëriñu ci te kenn royu ko ci nag.
Tigi.
Nee na nag bi Cheikh waxee ayna Seydi Mouhamadul Ghali,
Radiyallahu taala.
Taalib yëpp ñoom it topp ci waxu Cheikh janaan ayna Seydi Mouhamadul Ghali. Ñu nit ñu faral di def bu kilifa yi laaj ci nit. Waaw, jotaay Cheikh Abdul Aziz naa ne diw rek, ku ne naan ana diw, ana diw, ana diw. Man Sëñ Abdul Ghali ñëw teew ca kanamam. Cheikh ne xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala. Sëñ Abdul Ghali radiyallahu taala anhu moom ragaluloon Cheikh, ndax dafa bokkoon ci ñi gën a mag ci ñi ko sopp ba noppi nekk ci seen njiit yi.
Ndeysaan.
Ne ko yow sama sang, yaa ngi ci wuri ak baqaaw wala da nga màndi ak fanaaw? Cheikh ne bal ana fi sax wal baqaaw wa kamalil aql lillahi alhamd.
Ndeysaan.
Maa ngi ci wuri ak dese sama sago ànd ak xel mu mat sëkk. Kon nag li sëñ Hadi way ci waxu Cheikh du affaire mandité. Mu ne Sëñ Abdul Xaali ne ko wax nga li nga wax, xanaa da nga fàtte Seydi Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu taala waxoon na qadami hazihi ala raqabati kulli waliyin lillahi taala. Cheikh ne ko wax na dëgg, waaye ñooñ jamonoom la doon wax. Man nag dama ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari ndëggu yi, moom benn ndëggu la waxoon, ñu ngi ci doq bépp wali Yàlla. Moom jamonoom la, man maa la dalee sama aadama ba kenn ñoo buuti. Sëñ Abdul Xaali ne ma ne koy sama sang, nan ngay waxee loolu bu keneen waxee ci sa ginnaaw lu mel ni li nga wax? Cheikh radiyallahu taala anhu bi amin ne ko loolu kenn du ko wax sama ginnaaw.
Radiyallahu taala
Kenn ñeme kenn wax doo ko mën sax, wax nga dëgg de.
Donc lu mat. Nee ma ne ko yow sama sang, yaa ngi bëgg a xatal lu yaatu ci suñu borom. Yàlla amul kàttan ubbi waliyu jox ko ci faydu ak i tëjaliyaat ak i yeerle ak i maqaama ak i xam xeetu xam-xam arifina billaahi ak xam-xam yeneen yi ak mbóot yi ak yëg yi yëg ci wàllu Yàlla ak xaal yi lu ëpp lim la jox. Cheikh ne ko Yàlla kay mën na ko, mën na jox lu ëpp lool, waaye du ko def ndax namm ko. Ni ma la koy xamalee, ndax Yàlla mënutoon solo ab yonent yónni ko ci mbindeef yi jox ko lu ëpp lu mu jox suñu yonent bi. Cheikh Abdul Xaali ne ma ne ko ah kay, waaye Yàlla du ko def ndax namm ko woon ci ëzal. Cheikh na ko man fa hada mislu zalika. Loolu it noonu la, Yàlla namm ko woon ci ëzal, xam-xamam jiituwu ci woon, te xam-xamam lu mu jiituwul du am.
Radiyallahu.
Mouhamadou Ghali mën na taalibe.
Ah,
Mouhamadou Ghali mën na taalibe.
man ba ëpp na taalibe, xalifa la.
Xalifa mooy moom doo ngay xalifaam
Moo tax mu ñeme ko di ñëppam fa woon nag. Cheikh laajtewul kenn, moom rek la ay Seydi Mouhamadul Ghali.
Waaw waaw.
Seydi Muhammad.
Waaw, sang la ko daan wax de, li muy nekk taalibe bi yëpp mosu ko sàll.
Fa ka annani raaytu sayyida.
Waaw. Ah, nee na maqaam boobu nga xam ne saxal ngeen ko sëriñ bu màgg bi radiyallahu taala wa nafaana bi asraari. Def naa laa ji daaw boo ne see mu ne nafaana laa bi barakaati.
Subhaanallah wa barakaatu.
Ah, kenn du tudd say bay te waxul loolu.
Nañ daaru ja.
Waaw, nafaana laa bi barakaati.
Waaw.
Waaw,
Subhaanallah wa
li nga wax ci Cheikh danga ko wax sa bànneex wala am na wax bu ko dëggal bu bokkul ak waxam? Ñu ne waaw, ponkali wali kuy ak aktaab yi ñoom ñëpp d'accord nañ ne xatmul wilaaya boobu mujjug jamono lay nekk. Kon ña ko njëkkoon woote waxuñu boobu wax, ñoom ñëpp d'accord nañ ne bërëbam sowu jant lay doon. Far Maroc bi ngay dégg al maghrib la tubaab yi yàq muy Maroc,
Maghrib.
moom rek moo tudd maghrib nag. Ñun ñu ngi ci sowu jant waaye tudduñu maghrib de. Gànnaar a ngi ci sowu jant tuddul maghrib de. Maroc rek ko tudd maghrib.
Te ñoo leen gën a sowoo sax.
Loolu ponkal mooy tax.
Ah de, dañu ko waxoon ne maghrib lay doon. Nee na limaam Ibn Arabi ci boppam xaddasallahu sirru bi muy wax ci waxu yonent bi laa tazaalu taifatu min ummati ala alxaq bil maghrib.
Bil maghrib.
Yonent ne du deñ di am kuréel ci sama xeet yu nekk ci dëkk sowu jant neen di nekk. Lu tax ñu nekk sowu jant? Ndax mooy bërëbu xatmul wilaayati wa katmil awliya, maxalul xatmi wal katm. Siru la boo xam ne kenn du ko xam lu suñu borom. Lu tax xatmul wilaayati dëkk sowu jant?
Lu tax mu dëkk soow?
Waaw, mu ne mbóot la moo xam ne Yàllaa ko xam. Waaw, mënta dëkk ak yonent bi ci penku ba.
Aarif billaah bi ñuy wax Cheikh Muxtar Kunti wax na ci téere bu ñuy wax at-taraif wa taraib, te du tijaan, xarnu fukkeel ak ñaar ci gàddaayu yonent bi ala sakiniha afdalu salaati wa salaam, day nuru xarnu yonent bi ci ay anam. Bu njëkk ba xarnul wilaaya ci xarnu fukkeel ak ñaar la nekk. Cheikh ci la judd.
Radiyallahu taala anhu.
Ba waxam jeex. Suñu sëriñ nag mu ngi judd ci 1150, na ko tijaan nu baaba junjee ca mun yàmba xasala mafxarul wala xiina wulit, nga xisaab ko mu jox leen 1150. Suñ waxee nag xëy na Seyd Cheikh Matar Kunti boppam la ci jublu woon, ñu tontu na ne ndax mosu ko wootee, kenn mosu ko ko wootee. Niki noonu ñi nekkoon ci jamono jooju kenn mosu ko wooteel boppam, amul kenn kuñ ko ci mos a wooteel. Képp koo xam ne yaa ngi yër téere da nga xam li ma wax, ku mos dara ci Yàlla yi da nga xam li ma wax. Ñu ne waaw, wali bu mujj nu mënee gën wali yu mag yi ko jiitu? Ñu ne na yonent bi gënee woon maam Ibrahima xalilillah, gënee ko yonent Yàlla Moussa kalimillah, gënee ko yonent Yàlla Isa wala ak ñeneen ñu ñoom ci yonent fi tedd yi ala nabiyina alayhi afdalu salaatu wa salaam, te moo leen mujj. Noonu la xatmul wilaayati tiimee wali yi ci des te ñoo moo leen mujj. Nee na aarif billah ba nga xam ne soo ñu waaye sëñ la doon na mbootam di Seydi Ibrahima Rayaahi
Radiyallahu taala anhu.
wax na ci xasidaam boobu nga xam ne mbiru xat mi tudd na ko ci muy tagg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, mu ne in taqul kayfa zaaka wa axiro hal yafuuqul maamumu qadra limaami qultu faaqa nabiyu wa huwa axiro. Waaw, kullu zi rutbatin samat fi lanaami laysa lil qudrati alqadimati ajzun wa kaza alfadlu lam yazal fi insijaami. Soo ne ma loolu nu mën a amee te Cheikh moo mujj, est-ce que maa moom mën na tiim darajee élimaan? Waaw, bari na ko ci roy roy ci nit te yaa ko gën. Waaw kay, yonent roy na ci Seydina Bakri, roy na ci Seydina Abdurahman ibn Awf, Cheikh daan na roy ci teel bi ba Seydina Muhammadul Mushri. Waaw kay, si ay maa fa mun ilimaan. Waaw, te moo ko fa tiim. Kon nag ma tontu ne yonent bi moo tiim yonent yi ci des te moo mujj. Bépp borom martaba bu kawe ci àddina bi yonent la tiim. Ni nga koy déggee kàttanu Yàlla ba nga xam ne mu sosuwul am tëlewul dara, ngëneelam noonu lay doxee, moom moo koy tëral waaye kenn du ko wax nii la am na la. Limaam Abul Mawaahib Tunusi radiyallahu taala wax na ci yenn ndénkaaneem yi, wattandiku leen naan ponkal ya dem neen, ñi dëggu ci teel bi dem neen, demuñu fenn, ñu ngi fi. Ñoo ndàmbu borom lool ba, lool mooy miir.
Lan?
Lool.
Lool.
Waaw, wolof loolu lay wax, du wax miir, miir tubaab la. Ba ñëw ci sóoratul Kahf, seen miir bi jooy te seen maam ak leen fa jenc ci seen trésor ba. Ñii ne xam-xam la, ñii ne alal la. Yoon wali yu Xadir def nii rek loxo mujj buntu kuwaat. Noonu la wali yi mel. Man ne nëbbatu nag ba miir bi nekk seen kaw doo leen gis, waaye ñu ngi fi. Bu wali yu amul àddina tukki. Yàllaay jox, Yàlla danay jox ku ñëw ci mujjug jamono loo xam ne yiir na ko ñu njëkk ña. Yàlla jox na yonent bi lu mu joxul yonent yi ko jiitu, jiital ko ci tagg bi muy tagg ci Alxuraan, wa minka wa min nuuhin la njëkk wax, te yonent bi mujj. Waxaat na ci beneen ci risaala bi ma leen tuddoon xawaanil israaq ila kulli suufi fi jamil afaq. Bul wax ne ñi mujjug jamono day waral ponkal yi dem, déedéet, ñi nga mel ni rek borom lool ba. Maa darrani in lam aji mutaqaddima bi sabqi yurafu axdul midmaari. Yéex a ñëw loolu du ma lor de, lu tee ma jiitu ci bu ñuy daw course ba ma jël lef ba. Wala in gada rabul balaqati balqaan wala rubba kanzin fi asasi jidaari. Gaa yi ñu ne balaaxa man wax wax ju rafet te jot ci arab léegi dafa raaf, mun leen dee demul fenn de. Bëri na ndàmb loo xam ne mi ngi ci suufu miir bi, mooy foo ko foogeewul. Xam nga miir bu defee ndàmb doo ko foog. Looloo tax nag wali yu xadir bañ miir bi daanu seen ndàmb liy feeñ te xale yi màggaguñu. Mujj ñëw lu tax mu wàññi la dara su fekkee ne sa xam-xam jiital na la nag. Moo tax yonent ci mu mujj ñu jiital ko ci tagg ak tudd. Nee na borom xaamuus wax na ca ba muy tàmbali téeréem ba Danaa wax la Abul Abbas mu bëri waxoon ci téereem bi ñëw El Kaamil, te wax jooju mooy waxu dëgg. Jiitug jamono du tax nga gën, mujj fi du tax nga gën. Kenn ku ne dañ ko jox li mu yelloo. Aarif bi ñu wax Murtada nga xam ne moo sara xaamuus, ñu ko wax Taajul Arus, moom itam di ko firi wax jooju ne maanaam mooy jiitug jamono wala mujj, loolu du tax nga am ci ngëneel. Jamono yëpp a yem. Li ñu konte kay mooy góor yi ñu fekk ci jamono yooya. Borom Ibnu Malik wax na ci ba muy tàmbali téereem bi ñëw At-Tashil na tax lexmira du tur,
Toujours.
Alfiyat Ibnu Malik du tur,
Nuñ tudd?
Alxulaasa ngay def Alfiyat Ibnu Malik liggéey beneen téere Tashil wesar la.
Lexmara. Alfiyatu Ibn Maalik xulaas.
Ñu ne lexmiraar nag mooy aljaamiu bayna alxulaasati wa tashil.
Laay. Lexmaraar rek lañ doon wax dégg dañu.
Ah, lexmiraar moo xonk di xonk tur la, mu xonk lexmiraar la.
Ah, du ñu tegaloo. Ah, fa ñu tegaloo.
Dañ moo koy bind pour xàmme ko Alfiyat Ibnu Malik daa bu xonk nga koy bind. Loolu rek moo di lexmiraar, waaye du turam.
Kon comme laamee bu xonq rek.
Waaw kay bàyyi xanaa kon boobu ñu wax ko lexmiraar, moo tax ñu ne laamee bu xonk. Ca tàmbali tashil nag la wax ne ida kanat al ulumu minahan ilahiyatan wa mawahib ixtisasiyatan fa gayru mustabadin an yaddaxira li ba'di al mutaaxirina ma asula ala kathirin min al mutaqaddimin. Su fekkee ne xam-xam Yàllaa koy able, mu nekk ay may yoo xam ne yu nit di jagoo la, lañ ciy déggee mooy du jomb Yàlla dëxëñ ñeel ñenn ñu mujj ña la jafe ci ñu njëkk ña. Na tax Cheikh ñëw kam ayatin fasara qasran shu man taqaddama wa kam hadisin ghamidin maanaahu bayyanu hatta bada saraahu.
Allahu taala. Allahu taala.
Limaam Hakimi Tirmisi wax ci téereem bi ñuy wax Nawaadirul Usul. Waaw, ñu naan Alaaj Mor Fata ñu nekk ci coow la, ñu naan muhazaat am na, muhazaat amut. Ñu dab ko ci tribunal boobu xaadi la, ne ko muhazaat ci ban téere la? Mu ne Nawaadir la nekk.
Noo dir bii lay wax.
Soo demee ci cosaani 122 ba, nee na yiw wi ci xeet wi ca njëlbéen ga ak ca mujj ga, digg bi dañuy jub xocc ndax ñaari pet yi ñoo yemoo. Jële nañ ci Seydina Abi Darda radiyallahu anhu mu yonente ne xayru ummati awwaluha wa axiruha. Li gën ci sama xeet mooy njëlbéen gi mujj gi. Ñu ne digg bi, mu ne fi wasati al kadar, digg bi nag am nay nax-nax. Dellu ci xadis bi ma leen doon wax ca koor ga ci kifaaya ba, ndax ginnaaw yi bi aw ay dana am. Waaw, am na ci riwaaya Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, yonente ne masalu ummati masalul matar, melokaan wu yéeme sama xeet yi mi ngi mel ni melokaan wu yéeme taw. Loolu mooy lan? Mu ne laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu. Taw xamuñ njëlbéen gi gën wala mujj, ni ko Yàlla andee rek la. Jëlee nañ ci Seydina Abdurahmaan ibn Samura radiyallahu anhu mu ne ba'athani Xaalid ibn Walid, saxaaba bu mag boobu yónni na ma bashiran ila rasulillah yow ma muutata, yow bu xare muutata, nga xam ne ci neen daggee loxo suñu sang ba Jaafar ibn Abi Talib, keneen ko jël ñu dagg ray ko ba yëfi Xaalid moo xëy fal boppam.
Xaalid Noli.
Waaw, kenn fal ndax yonent ba ci kër foom dafa ne bu ngeen demee drapeau bi na ko Jaafar yor, su daanoo na ko diw yor, su daanoo na ko diw yor, yem fa ñett ñëpp daanu, désigné wul kenn, mu désigné boppam. Moo tax soo demee ci Buxaari ca Saraaba mooy day am foofu buñ fa àggee rek yaay samp sa bopp.
Tàgguwul baayam de.
Ah, tàggul yonent bi nu muy tàgg
Gaa yi wax rek lañu def, jànguñu dara.
baayam mooy yéefar bi gën a mag ci àddina, Walid ibn Mughira.
Wul.
Ñu naan tàggu ah waaye ah mu war ko bégal si nag ne mu tegaatee yi fi ci yoon.
Mu xiir waaw. Tàggu bàyyi. Foofu.
Xam nga kon commencé woon nañ gañu jullit yi, ñetti généraux yëpp daanu na.
Daan nañ.
Su Seydina Xaalid taxawuloon àddina tukki. Wante nit day jël responsabilité.
Seydina Xaalid, xista bi gaay wax naan Seydina Omar bi mu toog da ko wàcce ndax da doon takk ay jabar di wàcc affaire yi moo tax.
Mu ne
Dama dégg benn ustaas muy waxtaan mu ne Seydina Omar bi mu yéegee da ko wàcce.
sa Seydina waaw
Seydina Omar bi mu yéegee da ko daal di wàcce.
Bi kan yéege?
Seydina Omar bi mu yéegee si xilaafa gi.
Ah déedéet.
Moo dàq da daan takk ay jabar di wàcc.
Taxaa jabar lu ma ci lu ci nekk. Loolu kay du ci wàcc kenn wàcc boobu problème bu xóot la. Nee na ba ma agsee ci yonent bi pour bégal ko nag laa wax yow yonent bi, mu ne ma defal ndànk, xam naa lépp. Abdourahman jël na drapeau bi, saaba bi kii wax ak moom Abdourahman la tudd. Yonent bi ne ko yow Abdourahman, ma bu ma wax dara bàyyi ma wax la la daroon Alaaji Abdu ne dama ñëw ci sëñ Babacar, mu ne ma wax la sa soxla wala nga waxal sa bopp, mu ne ko si dimbale ma rek bàyyi ma waxal ko sama bopp. Cheikh Abdou ne loolu moo maqaam bi gën a tuuti ci taalibe Tijaan yi, nga ñëw ñu xam sa soxla. Yonent ne ko drapeau bi Zeyd ibn Haarisa jël na ko. Seydina Zeyd xeex bañ rey ko. Rahimallahu Zeydan, yàlla na yàlla yërëm Zeyd. Suma axasa liwaa Jaafar, sama mbokk ma Jaafar ibn Abi Talib jël drapeau ba. Fa qaatala Jaafar, Seydina Jaafar xeex xataa qutila bañ rey ko. Yonent ne rahimallahu Jaafara, yàlla na ko yàlla yéegi ca maqaamam ba. Nee na Abdullah ibn Rawaha daal di jël drapeau ba. Fa qaatala fa qutila, rahimallahu Abdallah. Abdullah ibn Rawaha saxaaba bu boobu bokk ci ñi daan way di ko défendre, moom itam jël drapeau bi xeex bañ rey ko. Yàlla na ko yàlla tappal garaat. Nee na Xaalid nag jëlal boppam drapeau bi. Yonente wax de fa fataha Allahu li Xaalid, li nga bëgg a wax si yëg naa ko. Yàlla ubbil Xaalid la mu bëggoon. Keroog la te Xaalid tudd sayfun min suyufillah. Yonente ne fa Xaalidun sayfun min suyufillahi taala. Saaba yonent bi jooy fekk ñu ngi ko wër, mu ne lu leen jooyloo? Ñu ne ko lu tee duñ jooy te ñu rey suñ sang yi, suñ tànneef yi, borom ngëneel yi ci ñun. Yonent ne bu leen jooy de, fa innama masalu ummati masalu xadiqatin qaama alayha saaxibuha. Melo wu yéema sama xeet bi mi ngi mel ni melo làkk. Làkk mooy tool bu ñu wëralee, borom tool ba taxaw ca nag di defar bërëb yi, di seet fi nit ñi war a dëkk, di dindi xob yi dee yi ak yi caaju. Su ko defee làkk ba nag daal di meññ am at lu bëri, ñu foog ne jeex na ci déwén sa mu meññaat. Noonu rek la xeet bi mel. At mu ne rek noonu mën na am sax ne mujj ga mooy gën, mooy gën a neex, gën a ëpp ay cëgg, gën a guddule ay banqaas. Giñ naa ci buur yàlla bi mu yónni ma yonent Yàlla Isaa buy wàccee ci sama xeet dana fa fekk ay xulafaaw yoo xam ne ñu ngi mel ni xawaari yoonam yi. Waxaat na ci beneen riwaay, yonent Yàlla Isaa bu ñëwee dana fekk ci sama xeet ay nit yoo xam ne ñu ngi mel ni yéen saaba yi, wala sax ñu liggéey lu ngeen liggéeyut. Ah waaw, soo ko firi ci zaahir bi nag génn ci lislaam, soo ne wala ñu gën leen loolu amut, wala ñu liggéey lu ngeen liggéeyut.
Wasalaam.
Ok, ci aj Maalik liggéey na lu saaba yi liggéeyut.
Tigi.
Ay ñoo ko gën nag. Yaram mi tàng moom yonent bi wax ko ñetti yoon, mu ne yàlla du toroxal xeet woo xam ne man maay njaal benn ga, yonent Yàlla Isaa di mujj ga. Abdoulaye Hakim muy Tirmisi mi doon wax radiyallahu taala anhu wax ne loolu yàlla moo ko defal xeet yi. Moo tax mu wax ci alquran kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen ngeen ji xeet boo xam ne yàlla génneel na ko nit ñi. Waxaat feneen ci kaamil bi wa kadalika ja'alnakum ummatan wasata, ni ki noonu la sa yonent bi neen defee neen leen defee yéen saaba yi ngeen di xeet woo xam ne da ngeen digg doomu, maandu, du ngeen jeng, du ngeen ëppal, du ngeen wàññi, balance équipe bi taxaw mooy laa ñu nekk ci digg bi. Noonu mooy xeetu yonent bi.
Am na ku doon duufal sëriñam de, nee na sëriñam dafa liggéeyal yàlla ba xulafaa arbaa feeñ. Ni ko liggéey nga ci diine lu ëpp li ñu liggéey.
Waaw, astaghfirullah. Waaw, yooyu de mooy andi affaire yi. Andi woon naa téere buñ bind ci siit yi sax, bëggoon naa nga gis ko. Waaw, moo tax Cheikh Mawlud bu gaa yi waxaan affaire yi si naan siidi mu ne sañ leen wax dara, yéen Sénégal yéen ak siidi yem li siidi wax ci seen imaam yi moom ngeen di wax seen sëriñ yi.
Wax dëgg yàlla.
Wax nga dëgg de ah.
Lu ñu bind ci téere bi.
Ñi ko dañuy wax lu ëpp loolu.
De français moo tax mu bëgg mu yër ko. Am na arabe nag, mais dañ ko bind ci français, xam naa bëgg mu tas. Ci nga gis caay-caay siit yëpp ak lañ leen tontoo la ca aju. Boobaa nga xam ne Cheikh kon mënta nekk siit.
Tigi.
Cheikh sañu nekk si li ñuy wax yëpp nag ñu ngi ci xat mi du ko buñ kat mi. Waaw, mu ne nag mu wax ne Yàllaa ko xéwalee xeet bi dañuy diggu doomu, diggu doomu mooy firi gën. Moo tax wasatan léeg-léeg nga firi ko gën, doo ko firi nekk ci digg bi, nekk ci digg bi taxul nga gën. Dégg nga mu ne woo fi wasata alkadaru, li ci digg xeet yi ndax am na ndax kon nag wasatan du foo gisee nga firi ko digg de. Léeg-léeg xiyaaraan nañ koy firi ay tànneef. Lu tax li annahum yahduuna bil haqq, dëgg leen di jubale nit ñi, wa bi ya'diluuna ci leen di àtte maandu. La nekk ci diggante bi nag jeng na ni làmmiñu balance mel. Su plateau yi ñëwee nag lay soog a jubaat mu tàngaase yemoo, waaye su digg bi jengee ci benn boor rek xamal ne dootu doon maandute. Ñëw na ci xadis ne sa yazharu ilmu fi axiri zamani wa yuqbilu nnaasi ala amrillahi xata tatima xujjatullahi ala ibadihi. Loolu mooy maanaam xatmiya ci tënk. Xam-xam dana feeñ ci mujjug jamono, di dëgmal mbiru Yàlla ba layu suñu borom ci jaam yi mat sëkk. Lépp luñ la daan wax ngay sikki sàkka am na tubaab yi liggéey lu tolloog moom. Léegi nag ñu ngi ci maanaam xatmi ak borom xutbul maktuum ci waxu ñi nga xam ne ñoo mos ci yëf yi dañ ne ñaari xutbu la. Ku njëkk ki Yàlla ko feeñal muy imam bu maandu, waaye wilaaya zaahir la yor ci xew yi ci mujjug jamono. Kooku bokkul ak limaamul mahdiyul muntazar, ndax limaamul mahdiyul muntazar du nekk xutbu jamonoom. Te kii nag Yàlla wan Ibn Arabi wan ko turam, xam nga Cheikh da ko nëbboon turam. Kii nag Yàlla wan Ibn Arabi turam, wan ko réewam, wan ko askanam. Kooku danay jëfandiku bu jëfandiku ci mbooleem xaalam yi, jëfandiku bàyyi ko suñ borom. Ginnaaw gi nag ñu tere ko mu feeñal secret boobu, loolu tax ñu tuddee ko maktuum, bokkul ak bu Cheikh bi. Min indi nafsi la bàyyi ko, tuddee boobu ñu ko tuddee maktuum min indi nafsi la bàyyi ko, te la ko sabab mooy liñ ko tere mu feeñal mbir mooma. Ku ñaareel ke mooy xutbul maktuum bi nga xam ne moom lu wuli waxtaane xutbu yi, kenn ku nekk daan mébét am maqaama boobu te kenn ci ñoom amu ko. Lañ mujj am daal la ci fañ ca yem mooy xam ne ne mujj jamono lay ñëw, xam ne na Maroc lay nekk. Soo demee ci Buxutul Mustafi loolu la nga ca fekk. Kooku nag mooy xutbu ñaar boobu ñu am, mooy suñu sang bi si Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, te moo ko waxal boppam. Moo ne axbarani sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam bi inni anal qutbul maktuum. Ah, wax nga lu garaaw mooy mi mu wax jee ngi bàyyi ko ci yonent ili ñëw ci man. Yonent moo ma wax ne ma yaa qutbul maktuum musaafahatan, wax ji génnee ci tuñam, ma jàkkaarloo moom di gis yaqazatan, maa ngi yeew laa manaan wax ma ci nelaw. Ñu ne Cheikh wa ma maana al maktuum, xutbu de xamal waaye al maktuum moom ñu ngi ko soog a dégg. Cheikh tontu ne maamam moo ko wax ne ko huwa alladi katama Allahu taala an jamii xalqi hatta al malaikati wa nabiyina illa sayyid al wujudi. Mooy ki nga xam ne buur Yàlla ko nëbbu mboolem mbindeef mi ba ci malaaka yi ak yonent yi, ba mu des nag sang-sang yi muy maamam. Fa innoo ne ko yonent bi alima xam na mu bii ci Cheikh wa bi xaali ak xaalam. Lan mooy xutbu maktuum woo moom illazi mooy ko nga xam ne xaada làq na kullama lépp loo xam ne àndal awliya yi nekk na ci wali minal kamalaati ci mat waxtu mu làq ala jamia ci mboole seen. Cheikh ne al qutbul maktuum wal wasitatu bayna al anbiya wal awliya, moo dox diggante yonent yi ak wali yi. Fa kullu waliyin lillahi taala man kabura sha'nuhu sarra la yatalaqa faydan min hadrati nabi ila bi wasitati min haysu la yash'uru bi. Wali bu mën a doon wali Yàlla moo xam mbiram màgg na wala ndaw na, mënta jëlee dara ci xadra yonent bi lu mu jaaree ci Cheikh te du ko yëkkat. Waaw, Cheikh nag moom fu mu jëlee mayam maa wa ma doon xaasu bi tëbb giñ koy tëbb mu jagoo ko, innama yatalaqaa ma ngi koy jëlee min nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom du jëlee ci yonent yi de, li muy jëlee ci yonent yi ñeneen lu koy tëbb. Mayam moom ci maamam la koy jëlee. Loolu li tëbbu taalibe bi di moo tax sañuy boole ñaari tariqa kon nga soj wala tilaaha li ahadi min al anbiya alayhimu salaatu wa salaam ala faydil xaas bi.
Ndeysaan.
Amul benn yonent ci yonent yi boo xam ne la yonent yi tëbb Cheikh yër nga ko, ndax moom dafa am naan waay bu mu bokk ak yonent yi. Ñaar naan waay la am, day naan ànd ak yonent yi ci maamam, naanaat ci yonent yi jox wali yi ci des.
Li mu naan ci maamam li tëbb say bi moo tax bokk ñooy naan waay. Cheikh ne amul benn martaba bu mat ci bépp anam borom peeg mboolem martaba yi lu dul ñeel yonent bi su dee ci nubuwa, su dee ci wilaaya xutbul maktuum rek moo am loolu peeg lépp. Ku dul moom nag doo yonent bi. Man nga nekk beneen yonent nga ëpp ko doole ba noppi mu am loo amul. Su dee ci wilaaya ku dul cheikh man nga am lu sa sëriñ amul, man nga am ko wali bu ëpp doole nga am lu mu amul. Martabaam moom xutbul maktuum dafa boole lépp peeg mboole martaba yi. Ndax maqaamaam du xëy bu de fii xëy bil xëy bi la nekk. Waaw.
Ya'lamu ghaybal ghayb.
Waaw kay.
Aynan wa aynuhu.
Laa ilma lahum bi moo tax xutbu yi xamuñu ko, duñ ko xam laa fi dunya du caageen ci àddina wala fi laaxira du caageen àllaaxira. Moo tax Cheikh Ba bari lu mu daan jël wayu waxkat ba askane ko boppam. Ñu ngi ci jawaahir tasatturtu an dëhri bi zilli janaayi fa surtu ara dëhri wa laysa yaraani. Nëbbu naa ci sama jamono, sama jamono mënuma gis. Te xam nga fu ma ko làqu? Ci keru laa fa moom jamono.
Keru laa fu jamono.
Waaw, te mënuma gis. Mu mujj di gis jamono te jamono mënuma gis. Falaw tasalil ayyaama soo laajoon fan yi mës mi nu ma tudd lamma dara duñ ko xam. Wa ayna makaani soo leen laajee sama barab ma araf na makaani duñu xam fu ma ne.
Ndeysaan.
Ñoo ne fii léeg-léeg jinne nekk fii, léeg-léeg mu yuuxu la nga xam ne mi ngi fi te doo ko mën a gis. Nga foog ne fii la ne jinne ji taxaw ne yuuxuwaat, nga foog ne fii la mu defaat nii.
Loolu la gaa yi di jommi.
Waaw. Martaba saay xutbul maktuum feeñul ci biir sangu xutbi ak ñu dul ñoom, ndax fa mu toll ci xaq muhammadiya moo tax mbiram dafa nëbbu, kenn mënu ko xam ko dul Yàlla ak yonent bi. Maqaama yonent bi ba mu am ci boromam la doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaarifu nii mënuma xam xaqiqatan dëgg-dëgg xayri rabbi ku dul sama borom. Foofu yonent bi réere na fi boppam. Noonu fa kadalika hada al qutbul maktuum laa yaarifu laa yulamu xaqiqatu laa yalamu xaqiqatu illa Allah. Qutbul maktuum bi ñu nëbb moom itam kenn xam ko dëgg-dëgg ku dul buur Yàlla wa nabi ak yonent bi wa saaxibuha borom xam na ne mi ngi ci maqaam yi waaye xamul lépp xatmi bi. Cheikh Yusuf Nabhani wax na ci téere mu ñu asbaabi taalif, mu jëlee ci limaamu Nawawi. Nawawi ne képp koo xam ne dégg na benn ngëneel li jëf mu jëfee ko bu dee benn yoon sax na ko def ndax mu bokk ci ñayam. Waaw, bul lijjanti naan wér na wérul nag. Moo tax Cheikh wax ci Jawaahir ne ku gis dara ci sunna na nga ko jëfee bu doon benn yoon sa dund. Seydou Yusuf Nabhani ne moo tax bul bàyyi loolu mutlaxan, fokk na nga ko def beneen sa dund, na nga ci andi la nga man. Ndax xadis bi nga xam ne ñëpp dëppoo neen ci yonent ne ida amartukum bi shay'in faf'alu minhu mastata'tum, su ma leen digalee dara na ngeen def la ngeen ci man. Xaafisu Saqaawi wax na ci xaaju Xasan ibn Arafa ci wéeruwaayam ba àgg ci Abi Salama ak Seydina Jaabir radiyallahu taala anhuma, yonent nee na man balaghu anillahi azza wa jalla shay'un fi fadilatin fa axada bi imanan bi wa rajaan raja sawabi ataahu la zalika. Képp koo xam ne am na lu mu jot mu jóge ci suñu borom loo xam ne ngëneel am na ci mu jàpp ci ngir gëm ko ak yaakaar tiyaaba ja Yàlla dana ko jox doonte wirul wa in lam yakun kadalika. Moo tax mag ñi di faraxe rek fare wuñu arab yi naan hadis bi wér nag bu dee ngëneel lu jëf dañu xotti rek mu dem. Nee na Seydou gënoon nee na te hadis boobu am na ay serde. Muhammad gënoon wax na ci téere bi ñu xallu laqfaan. Muhammad gënoon ci tariqa bi la bokk, toxalee ci Seydou Mouhamadul Mushri xalifa cheikh boobu. Seydou Mouhamadul Mushri wax na ci téere bi ñu wax Nusratu Shurafa benn règle générale ngi nii ñeel ñi wut secret yi. Képp dégg benn jagle wala benn ngëneel su ko sa xol yàbbee nangu ko, kooku mooy dalil na bokkuloo ci ñi war a am ngëneel loolu. Képp ku ko dégg nag bég ca dënnam ubbeeku ngir dëggal ko, mooy wane ne kooku bokk na ci ñi war a am ngëneel loolu. Fu mu ko teg mu ne Yàlla wax ci alquran fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Yàlla bu la bëggee di gindi dafay ŋaayi sa dënn bi nga nangu lislaam. Fa man yurid an yudillahu, Yàlla ku mu bëgg a sànq yaj'al sadrahu day def dënnam dayiqan muy aji xat, xarijan muy aji tiis, ka annama yasaa'idu mu mel ni kuy yéeg fi samaay ci asamaan. Ci zahir avion loo gën a yéeg oxygène bi di gën a manqué.
Gën a manqué.
Am na ñooñu laay jooju leen dugal ci lislaam. Waaw, te laay ji kat science taxu ko woon jóg. Mais man bind naa yeete boobu ak la ca topp Ngir bégle yi nga xam ne dina ñëw ci lettre bi ñëw, ngir laay biir gaa yi yër bégle yooyu am ci yëf yi, ngir koo xam ne Yàlla dëpp na ko mu gën a gëm, gën a nangu li Cheikh di wax. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Képp koo xam ne Yàlla defalu ko leer du am leer, moo tax du mën a gëm waxu wali yi. Mawlana Ahmed ibn Abdisalaam al Filali al Wadghi, sang bi bokk na ci ponkal yi àndoon ak Cheikh. Fóore la woon, daan jëfee, aarif bu mag la, kenn ci ñi daan bindal Cheikh la, nga xam ne daanañ taxaw taxawaayam ci tontu ko lettre yi ak di ko bindal lettre yi ci daje yi. Cheikh bëggoon na ko cofeel boo xam ne jéggi na dayoo ba ñëpp ñee ko ci. Nee na gis naa ko naa si Seydi Adi Harazim Barada bu ndaw beeg bu mag bi. Waaw, Seydi Abdul Wahab Lahmar ba Seydi Ali Harazim faatoo ca Badar moo indi ku naasi ci Faas, ñu ko sul ci Baabil Futuh. Mu boole ca lenn mu jëlee ci Seydi Ahmed Tidiane ci ay waxam yi wone kawe maqaama Cheikh ak jago bi mu jago xatmiya. Ba heure ngeen yor?
Lan 17?
Matalil ma waaj te ñëw soog a dugg ci laaj yi nag. Am nañu fi laaj ay laaj.
فمنتهى قول شيخي بالبرت والميوريا.